Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la cilma lana illa ma callamtana innaka anta alcalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillahi rahmaani rahim. Nu dellu si waat dimbali ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ngir di jéem a ñëw ci laaj fi mbokk yi di rotal, nu ji ci jéem a laabirante ngir Yàlla ak sunu diine, te ñaan saa borom mu boole nu nangul te boole nu defal nu tawfiq. Xam naa noo ngi jéggalu nag, dafa mel ne fi ñu nekk dañoo nekk tukki, mu mel ne am na bruit, am na lu mel ne xëy ay coow yu ngeen di dégg, noo ngi koy tuub. Bu dee laaj bi ci jiitu, mbokk mi day leerlu ne koo xam ne dañ koo raw ci naafila, lu mel ne naafilay koor yi, boo ñëwee ca jumaa ja nga ñëw fekk imaam nekk ca ràkka bu mujj ba. Xam nga naafila dañuy julli ñaari rakka sëlmal, julli ñaari rakka sëlmal, julli ñaari rakka sëlmal. Mu ne bu fekkee nag da ngaa ñëw armal ànd ak imaam, imaam julli benn rakka sëlmal, nooy def? Loolu nag lu mat a laaj la, ndax ñu bari xamuñu ko. Ñu bari dañuy sëlmal, ñu bari dañuy jekk-jekk rek daal di sëlmal te xamuñu ne naafila benn rakka bu dul witar amut. Naafila benn rakka moom witar rek moo ci am, bu dul witar nit ki mënoo naafila benn rakka. Kon boo ñëwee ànd ak imaam benn rakka mu sëlmal, boo sëlmalee moom julli ga moom baaxut, man loolu nga jot a julli moom baaxut. Xanaa nag boo jógee àndaat ak moom li nga julli moom dana baax, waaye loolu boo ko defee du baax. Kon ni nga war a def mooy bu imaam ne assalaamu aleykum, yow jógal nga indi benn rakka boo xam ne faatiha ak dara, même boo jàngul faatiha dong sax baax na. Waaw, jógal nga indi benn rakka, nga jóg jàng faatiha ak loola neex, nekku ne faa wala imaam jàngoon wala da ngay jàng lu gudd, déedéet. Boo jàngee faatiha ak lixlaas, qul huwa allahu wala saar woo man, wala sax bu la neexee jàng faatiha kese, boo ko defee du tee dana baax. Li gën nag mooy nga teg ci aw saar, daal di gaaw rukkon sigaru ko, daal di matal rakka ba, daal di sëlmal, nga doog a jóg nag doog a ànd ak imaam nag ngeen tolloo léegi. Kon loola mat naa bàyyi xel. Kon naafila weeru koor yi, boo ñëwee fekk imaam nekk ca rakka bu mujj ba, nga ànd ak moom mu sëlmal, yow bul sëlmal, jugal nga dolli ci ab rakka, jugal nga dolli ci ab rakka doog a sëlmal mu nekk ñaar. Wallahu a'lam. Mbokk mi ci tegu nee na mbokk mi dafa yeexoon a julli tisbaar ba takkusaan jot. Ba muy julli tisbaar nag, comme julliwul tisbaar takkusaan jot na, tisbaar la war a jiital. Loolu moom noonu la, ndax boo jiitalee takkusaan, takkusaan ji day yàqu, faaw da ngay jiital tisbaar ja. Nee na waaye am ku ñëw di roy ci moom, am ku ñëw defe ne kii de xam naa takkusaan lay julli, daal di roy ci moom, roy ci moom, ndekete waa ji tisbaar lay julli, imaam ji. Waaw, su boobaa moom julleem day yàqu, moom mi roy da ci yoonu Maalik, moom mi roy, saa yoo royee imaam boo xam ne yow li nga koy royee moom bokkut ak li muy julli, yow da ngaa ñëw fas yéene ànd ak moom julli takkusaan te moom tisbaar lay julli, wala da ngaa ñëw di roy ci moom julli gee fekk moom timis lay julli wala yu ko nuru, su boobaa moom sa julli day yàqu. Moo tax dañuy wax ne imaam ji bala moo mën a nekk sa imaam da ngeen di bokk genn julli gu ngeen di julli. Tey nag bokk waxtu wi, maanaam doonte tisbaar lay julli, yow tisbaar ngay julli, waaye moom tisbaar yi démb lay fay, ba tey du baax. Da ngeen di bokk genn julli gi ci heure beeg lépp, ci heure beeg lépp. Kon nag su boobaa kooku moom bu sëlmalee imaam ji ne ko man kat tisbaar laa doon julli, waaw, kon kooku subaa day jugaat daa di dem julli ci, wala boog ñoom ñaar sax ñu ànd jóg julli, comme moom julli na sa tisbaar ba noppi mën naa jóg nag jiite ko takkusaan. Waaye saa yoo xam ne daal yaa ngi roy imaam te bokku leen julli gi ngeen julli, subaa yow ma koy roy sa julli du baax. Ñu bàyyi ko xel, wallahu a'lam. Mbokk mi di laaj ku woor ba nga xam ne la des ci la tee dog jot daal ay 5 minute wala yu ko nuru, maanaam daal dog jotagut waaye dogo nga waaj jot, mu juum lekk dara, luy àtte bi? Àtte bi mooy day àggale koor gi waaye faaw mu fay. Waaw, day àggale koor gi waaye faaw mu fay. Ñu bàyyi xel ne fay googu ñu lay fayloo téewut yow sa koor baax na. Fay googu ñu lay fayloo téewut, boo gisee ñu ne la àggaleel, maanaam àggaleel koor gi, maanaam bul continuer di lekk ak naan, déedéet, àggaleel koor gi. Loolu li muy tekk mooy koor ga dana baax, danañ la fay tuyaaba, danañ la fay tuyaaba. Waaye nag ngir bëgg nga woor koor gu mat sëkk, la tàmbalee ca fajar ba jant ba soo doo lekk doo naan, moo tax ñu ne la fayaatal. Am na sax yenn mazahib bi Xadis bu ñuy sukkandikoo boo xam ne ñoom dañuy wax ne ku juum lekk ci weeru koor, moo xam doga ngay waaj jot wala waaju jot, kooku day àggale te du fay. Waaye bu dee ci yoonu Maalik, kooku moom doonte la tee dog jot bëreegut, waaye daal dog jotagut, nga lekk wala nga naan ci njuumte, doo ci am bàkkaar, doo ci am dara, da ngay àggale koor ga, da nga ci am tuyaaba. Waaye bu koor ga jàllee war ngaa fay bis, ndax li fekk dog jotagul rek moom jotagul, moo nga lekkoon ci digg bëccëg ñoo yem kepp. Wallahu a'lam. Laaj bi ci tege mbokk mi laaj koo xam ne dafa toog ba jamonoy 8 heures muy doog a julli fajar, maanaam julli suba, muy doog a julli suba, muy laaj kooka day yéene joox wala day yéene fay. Waaw, bala ñoo ñëw ci loolu, ñu ñëw ci lan moo waral nit ki toog ba heure boobu muy julli. Waaw, loolu musiba mu rëy la, yàlla na ci Yàlla musal. Maanaam nga war a julli fajar ca waxtu wa julli woo, di nelaw nelaw wala nga nekk sa téléphone ba waxtu wa jàll, loola lu rëy la, loolu lu rëy la. Am na ñoo xam ne nag defuñu ko muy dara, ñoom ci lañ dëkk, ñoom ci lañ dëkk, nga ne moom yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kum nekk ci yow war ngaa góorgóorlu, war ngaa góorgóorlu bu baax a baax. Waxuma la dara, waaye jamonoy fajar yooyu nga jóg julli ko di ko jaam Yàlla, daa am yeneen yu ca nekk. Alxuraan sax nee na yonent bi inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Waaw, julli fajar ak alxuraan jooju ngay jàng am na leen yeneen mbir yu ci nekk yoo xam ne sax ci mbiri àdduna la, ci wàllu wërsëg ak ci wàllu yu bare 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 yu bare bare. Yonent bi nettali ci xaddis ne jamono joo xam ne guddi gi dem na ba sore ba nekk ci xaaju mujj ba, jamono yooyu jëm fajar, suñu borom ci waxin day gën a jege jaam yi. Suñu borom moom fu mu toll jege na jaam yi. Waaw, ci waxin day wàcc, suñu borom day wàcc ba jege jaam ñi, daan ne ana borom bàkkaar yi, waaw, nañ jóg jéggalu ma, ma jéggal leen. Soo defee rek ñi mel ne man nga xam ne moom tabarkàlla dañuy tooñ rek, waxtu war nañ koy fonk. Ana borom soxla yi, ñi wuti woon liggéey mënuñoo am, ñi déposé ba sonn mënuñoo am, ana ñi yor feebar yi te wér, ana ñi am soxla, ana ñi bëgg a nàngam. Suñu borom nee na heure boobu jox na leen ci rendez-vous, heure bu jotee rek buñ jógee ñaan ko dana leen may. Da nga koy baamu ñaan nag, da ngay baamu di ko def di ko defaat, ànd ak sell ak lépp nag tabarkàlla. Kon tëddi nelaw ba 8 heures jot nga doo ko julli, loolu musiba. Sëñ Tuubaa nee na ku ko def mën a la bay ba nga waat ne yenu nga bàkkaar boo xam ne diisaay bi Yàlla rek moo xam nu mu toll. Wan mi azima zan bi la wax, azima zan bi lil mu axari xata tafutuhu bila usrin duri. Julli muxtaar mi dong boo ko faatee te amoo ngànt, nee ñu da ngay am bàkkaar, waxuma nga yokk ca daruuri ji nag nekk ba jant ba fenk, loola ëpp naa def. Kon mbokk mi ñu ngi koy wax ne ko loolu bu ko dara jaral, adduna ak alaxira bu mu ko jaral. Jamonoy fajar bu jotee na nga ngot koti, ndax seytaan dalay yeew. Bu nga gisee yeewu fajar xaw a jafe, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seytaan dalay yeew lu man ñetti yeew, yeew yoo xam ne yow doo ko gis. Moo tax léeg-léeg da ngay jéem a force jóg, mu mel ne daal am na lu lay téye. Waaw, am na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nee na bis boo nee bërit tudd Yàlla, nee na benn yeew bi dañ, nga jóg ba ca des dañ, nga dem jàpp ji yépp dañ nag. Moo tax sa da ngay sawar lool, da ngay sawar lool ndeysaan. Su ko defee nga jóg julli. Waaye bu dee ngir tontu ci laaj bi, ki nga xam ne dafa faat, ndax mën naa amit nit ki tëdd régler montaram def lépp, Yàlla dogal mu biddanti, loolu dogalu saa borom subhanahu wa taala. Kooka nag kon bu yeewoon na jéggaloo Yàlla, su ko defee te fay, loolu fay la tudd fay, ndax jullit suba bu jant bi xasee ba fenk rek waxtu ba jeex na waxtu bi. Léegi nag fay moo fi sës. Kon nag boo julli da nga yéenee fay, waaye nga bàyyi xel nag ne même boo yéene woon a jooxit, maanaam yéenee joox ak yéene fay, loola du defar julli gi, du ko yàq, du defar julli gi, du ko yàq. Même boo doon julli ci waxtu wi nga ne maa ngi fay tisbaar wala nangam, du tee julli gi dana baax. Loola boo ca juumee wala sag ñàkk xam, loola du yàq julli gi, nga bàyyi ci xel. Waaye daal boo dee julli ci waxtu wi moom, boo dee julli ci waxtu wi nga yéenee joox, bu waxtu wi jàllee nga yéenee fay, loolu moom moo gën, loolu moom moo gën. Kon nag boo yeewoo ci jamonoy 8 heures yooya da nga yéenee fay insha allah, wallahu a'lam. Bokk na ci laaju mbokk mi, nee na ku sangu janaba te amul janaba. Waaw, kon loolu bul ko tuddee sangu janaba, bul ko tuddee sangu janaba. Kon daal neel ku xëppoo wala ku def li ñuy def bu ci sangu janaba, waaye loolu dee su ko tuddee sangu janaba. Sangu janaba tur bi moom jeexal na wax, mooy nit ki dafa am janaba dem di sangu. Waaye bu fekkee da ngaa dem nag di def ki sangu janaba ni muy def, ngay def loola te yow amoo janaba, loola xëppoo lañ koy jàppee wala leneen daal, waaw, wala leneen. Waaye loolu moom du tudd sangu janaba, nga bàyyi ci xel. Nga kay nga bàyyi ci xel insha allah rabbi, wallahu a'lam. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi nee na day leerlu yan àq, yan war wa yan warteef moo war ñaari way dencante yi. Waaye yaakaar naa loolu taxul muy laaj. Li tax muy laaj ci biir laaj bi tudd na ko, ndax àq yi nga xam ne moo war moom la jëkkër ameel jabaram, Jabar ji amel ko jëkkër ji, yooyu xaw naa bari. Yooyu moom xam naa ne aw waxtaan lay doon. Lu mel ne nga invité borom xam-xam, nga dëne ko ne ko thème bi, maanaam wëppa wi mooy nga waxtaan nañu ci àqi diggante ñaari way dencante, ndax dafa xaw a sori. Waaye mënees na koo tënk. Su ma ko tënkee laaj bi dana ci duggaale. Tënk bi mooy bu dee góor gi moo war a suturaal soxnaam ci zahir ak ci baatin, moo xam ci wàllu col ak ci wàllu suturaal ko ay yenn jikkoom ak yu mel noona. Bëgguñu góor goo xam ne jotaay boo toog wax wone fa sa sikki soxna, loolu ëpp naa def. Wala xarit yi nga am yépp xam nañ sa sikki soxna te ci yow lañ ko xamee. Waaw, ni nga koy gisee nii, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def, loola xaawi sa suturas bopp la, loolu ëpp naa def. Noonu nga koy suturaale ci baatin, noonu nga koy suturaale ci saahir, mooy lépp loo ko mën a dimbalee ci wàllu ak sol, ci wàllu nangam koddaay ba mu gën a wooma yi nga xam ne farata la, waaye ya nga xam ne sax dañ koo sopp, nga góorgóorlu ba matale ko. Kon suturaal su ma ko waxee rek yaatu na. Ba ca tegu ma yaa ko war a dundal sa kem kàttan. Néew ñu faaw day lekk ginaar wala day lekk ndawal, waaye daal sa kem kàttan la nga am nga xam ne yow ci ngay dunde. Waaw, la nga am nga xam ne yow ci ngay dunde, mi ngi noonu. Yaa ko war a dëkkal naka noonu fi nga xam ne yow mën nga faa dëkk, nga dëkkal ko fa. Bu dee sàkkat la baax na, bu dee étage la, fu mën a doon rek baax na. Baax, askinuhunna, alquran ne min haythu sakantum. Waaw, yow daal ni nga bëgg a dunde daal na dunde noona. Waaye waxuñu nag moom nga defal ko loo xam ne baaxut, yow nga dem dëkk feneen foo xam ne tabarkàlla te ngànt waralu ko, déedéet, waxuñu loolu. Kon yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal, dëkkoo ko, di ko jox ak ayam, waaye nag di ko suturaal. Ba tey bokk na ci yooya mooy lépp loo xam ne nag, lépp loo xam ne ndigali suñu borom la, yaa ko war di fàttali. Yaa ko war di góorgóorlu, fexe ba mu yiw, fexe ba lépp lu xaraam mu di ko bàyyi ci ndànk-ndànk. Mooy bu fekkoon ne koo tàmmoon mu di ko bàyyi ndànk-ndànk, bul ko forcé xëy suba rek ne ko faaw nga nekk malaaka, déedéet. Waaw, ñu bari dañuy jum foofu. Waaw, koo xam ne tàmbu ko woon, mën naa am daawul julli, mën naa am daawul kii, na del def ndànk rek. Waaw, muy bàyyi yenn yi di góorgóorlu, nga di ko ci encouragé, di ko ci jox cadeau. Ah waaw, sa mees bi ma la tere woon de gis naa ne bàyyi nga ko, moo tax maa la jëndal nangam bii, téléphone bii. Ah, boo ko mënee iPhone yi nga xam ne moo xew, maa la ko jëndal, maa la ko jëndal, tubaarkàlla. Wala téléphone boo man rek. Cadeau nag nekkut ne loo xam ne faaw day nekk lu rëy, day mën naa tuuti. Tubaab bi ay fleur yu ñàkk ñàkk solo la ñuy joxe, waaye day rëy ca ñañ koy jox lool. Waaw, kon joxe bi nam toll rek la. Kon boo amee leneen jox ko leneen. Waaw, boo amee leneen di ca góorgóorlu, mu yëg ne yow mi yaa ngi koy encouragé la ci loolu. Bu jàngutan diineem nga góorgóorlu, fexe ba teg ko ci système, boo ko mënee nga jàngal ko, boo ko mënut fi ñuy jàngalee xam-xam bari na, nga di ko ci góorgóorlu, di ko yee lépp loo xam nga di ko ci dimbali, nga di ko rawatina réseaux sociaux yi nga xam ne rek bari na fu jàng koy xam, nga di ko ci dugal, di ko gën a yee, muy def ndànk ndànk ndànk. Ok, muy def ndànk ndànk. Kon lépp lu Yàlla di bañ yaa ko war a fàttali mu bàyyi ko, lépp lu Yàlla bëgg yaa ko war a digal mu di ko def, nga bàyyi ci xel, nga bàyyi ci xel. Bu dee soxna si moom it noonu la, daa war a sàmmal boppam borom këram, sàmmal ko alalam, ba noppi nangul ko nag, déggal ko lépp lu ko borom kër bi sant, te loola di jëf ji yiw juy defar seen diggante, incha allah loola mu def ko. Loolu nag lépp dugg na ci li mbokk mi laaj naan ndax daa war a togg ak fóot ak loolu daa dugg ci ndigalul jëkkër ji. Lislaam du ñëw naan waaw jabar ji yaa war a fóot, dee du wax loolu de. Danaan jabar ji toppal ndigalu sa borom kër rek, foofu lay wax yem ci. Léegi nag borom kër bu la xëyee ne la jox la ne la demal togg, loolu dugg na ci ndigal li, doo ko sañ a gàntu. Bu la joxee ne la fóotal wala nanga, li fekk loola man nga ko, waxuñu nag mu teg la loo mënut. Mooy jëfi aada yi ñu def ay togg ak fóot ak baleeg nangam nangam, loola jigéen moo koy def ci kër. Loolu nag mi ngi dugg ci ndi borom këram sant ko ko, ndax bu fekkoon borom kër da ko jëndal mi ndax ne ko bul ko def, kon du ko def. Bu ko santee rek loolu day dugg ci kon àq lay doon ci soxna si mu war a taxawee loola. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen day bu fekkee ne ca julli yaak woor yaak yooyu Yàlla sant ko góorgóorlu na ca, lenn moo ko tee dem àjjana mooy lépp lu borom këram bëgg te loola neex Yàlla, jigéen jot bu ko santee mu topp loola. Loolu yooyu yëpp yi ngay wax ne yëpp ca lay dugg. Day am ñoo xam ne dañuy taxaw ci télé yeeg naan waaw fóot bokk ci ëpp sëy nanga yooya, wax la yu kenn xamut. Waaw, wax la yu kenn xamut. Waaw, wax la yu kenn xamut, ma ngi noonu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, isaa sallatil mar'atu xamsaha, jigéen ñi bu fekkee góorgóorlu la ci julli juróomam ci waxtu yam mën a julli, bu fekkee amul ngànt, saamat shahraha, daal di woor weeru koor heure bu ñëwee mu góorgóorlu ci lam ci am ci bor mu kii ko, xabisat farjaha, daal di téye boppam, lenn moo ko téye dugg àjjana muy topp ndigalul borom këram. Léegi nag bu la sa borom kër nee toggal, kon léegi lislaam nee na la kon toggal, toppal sa borom kër. Bu la waxee baleel, fóotal, defal nangam sa kem kàttan nga def loolu, day dugg ci ndigalul islaam, loolu day dugg ci ndigalul islaam, boo ko bàyyee da ngay daal di am bàkkaar. Wallahu aalam. Mbokk mi neen dafa am ñaari soxna, mu nekk ca kenn ka ba tukki, mu defe ne du fa yàgg, waaye ginnaaw ba mu xaw faa yàgg.
Ndax daa bëggoon bu ñëwee ndekam nekk na ca kee ñaari fanam, bu ñëwee tàmbalee ca ka ca des, waaye daa ñëw fàtte ko. Waaw, ñu de ko wax ne ko loo fàtte moom Yàlla du la ko topp. Lépp loo wax Yàlla ne saa borom subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ borom mu baax mi day sama xeet wi, wax dëgg Yàlla jéggal na leen, jéggal na leen ñett yi, Yàlla jéggal na leen, du leen ko topp. Mooy loo xam ne dañoo juum, nga ne njuumtee tax ñu def, Yàlla jéggal na leen, du leen ko topp. Loo xam ne dañ koo fàtte, waaw, julli jot sa xel néewu ci, néewu ci, néewu ci, néewu ci, wala nga tëddi nelaw ba yeewu ndekete julli ga jàll na, da nga koo fàtte, mënoo ca dara, Yàlla du la ko topp. Da nga dem fay rek, da nga fay, waaye Yàlla du la topp bàkkaar ba la bëgg a wax. Wala ak lan, ak loo xam ne dañ leen caa forcé mënuñ ca dara, loo xam ne dañ leen caa forcé mënuñ ca dara. Ok, loola Yàlla saa borom nee na, yonent bi nee na Yàlla jéggal na ko sama xeet bi. Ba mu des nag ku ñu forcé ci rey nit. Waaw, ku ñu fa forcé ne la boo reyul nit ñu rey la, doo tax nga sañ a rey nit ka nag, déedéet, nga bàyyi ci xel, ndax ñaari bakkan rek la nag, ñaari bakkan la, kon bul tànn bakkanam ci sa bakkan yow, déedéet. Wallahu a'lam. Kon nee na mu fàtte ko ba ñëw tàmbalee ca kam njëkkoon a tàmbalee. Moom daal yow mi yor ñaari soxna, da ngay woo seeni soxna. Nee na nit ki heure bu amee benn soxna, bu ca tegee keneen rek waxtaan jot na. Maa ngi koy baamu lu bari. Boo yoree benn situation bi bokkut ak boo yoree ñaar, dafa am ay atte ak ay mbir. Kon ba nga xëyee takk ñaar rek bañ céetal ba nangam ba mu jël ayam ba jeex rek, maanaam ak céetam, woon ñaari soxna yi ne leen nag lislaam kat lim santaan mooy ay elo, bu kii amee ñaar kee am ñaar. Su ma tukkee nag nii lay demee. Ok, su ma tukkee nii lay demee, mooy ku ma mujj aye ci moom su ma ñëwee damay jàll ca ka ca des. Bu fekkee ka ma aye woon ci moom dafa dese woon benn fan, su ma ñëwee dama koy mottalil, su ma ñëwee jàll ci ka. Lii moo gën a dugg ci xelu jigéen ñi. Donte nag ci masab Maalik dañ naan ay dee su ko fay, waaye léeg-léeg day lëj, day lëj. Waaw, jigéen ñi du ko mën a dégg nga ayee ci kii ñaari fan dem tukki ñaari fan dëppaat tàmbalaat ci kooku, léeg-léeg mën naa jaxasoo. Kon nag buñ ci mënee waxtaan ba déggoo rek, loolu mooy gën a neex a dugg ci xel jigéen ñi. Ndax koo ayee ba jóge ca rek jeex na. Li nit ñi di wax nag naan ay boo tukkee sa kër aawa ngay wàcc ak loolu moom wérut. Lislaam xamut aawa, xamut ñaareel, xamut ñett, lislaam jabar la xam. Jabar yépp ñoo tolloo ak xamut kenn ku mën a jiitu morom ci. Boo takkoon jigéen sëy ak moom 20 at, xëy suba takk keneen, lislaam ñoom ñaar la yemale. Xamut naan kii laa nekkaloon 20 at ak lislaam yoonam niwul ca loolu. Mun daal ñoo tolloo benn àq. Waaw, sañoo jël dépasse bi da ko jox kii naan mooy aaw wala nang, déedéet, loolu doo ko sañ. Xanaa mu neex waa kër gi. Waaw, mu neex waa kër gi ñu ne la kii kat comme moo ñu jiitu léegi mën ngaa jaarale ci moom nangam. Waaye loolu ñu bari dañuy tas seen kër ci yu mel noona, waaye loolu njuumte la. Moo kii ñoo yem kepp, koy jox moom ngay jox moom ci jëmmi boppam. Te jigéen saa yoo tegee dara ci loxoom lu ci ëpp da koy won moroom ja, doonte nag du ñëpp, waaye ñu bàyyi ci xel. Kon heure boo nekkee ci kii, boo liggéey nga nekkee ci keneen, noonu lañ koy doxalee. La nga juum def ko nag loolu njuumte la, Yàlla Yàlla wala ñu di ñu jéggal, wallahu aalam. Mbokk mi ci des day laaj ne moom day bu dee ci koor gi day am ñoo xam dañuy bëgg di ànd ak moom naafila, looloo tax nag day yeexe julli gee ba ay boori une heure. Ah, loolu day def nga musiba, def nga musiba. Def naa wax naa ko léegi, julli heure boo bàyyee ba waxtu wa jàll te gee boo toogee ba une heure muxtaar ma jàll na. Waaw, ñu bari nag dañuy juum ci gee, dañaan gaa gee moom waxtu wi yaatu na, kon nag day gis koo xam day wàcc toog sangu def reer nangam nangam daal di jàpp ne moom heure bu jullee gee baax na. Loolu njuumte lu rëy la, lu njuumte lu rëy la. Ñu bari dañ koy wax waxtu yaatu na. Waxtu gee mooy lan? Ñu leeral ko, ñu leeral ko. Gee ci gàttal buñ noddee, loolu moom ñëpp xam nañ ko, buñ noddee jëruñu nekk dugg ci téere yi naan ay bu safa safaat doon nangam. Ci gàttal daal buñ noddee. Léegi nag li tàmbalee bi jant bi soxee ba fajar di jot, boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi foofa la gee yam muxtaaram, waxtu wi nga xam ne boo amul benn ngànt foofa lañ la sant nga jullee ko fa, boo ko fa julli da ngay am bàkkaar. Lii boo ko xool na gis ay 22 heures tuuti lay doon. Kon saa yu gee jotee nga am jot defoo dara, nga lànk bañ koo julli ba 22 heures weesu wala 22 heures 30 nangam wala diggante yooyu nga xam ne boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba dana jàll, am nga bàkkaar. Kon nag loolu ngay def mooy di xaar ay mbokk ba tax ngay faat waxtu Yàlla, loolu musiba la, Yàlla ci Yàlla musal, loolu dëgganut. Waaye nag comme ñàkk a xam la woon, xëy na jéggalu Yàlla rek, Yàlla jéggal nu, waaye loolu njuumte la. Léegi nag naafila gi nag sañ nga leen a xaar, waaw, maanaam heure bu gee jotee nga daal di julli sa gee. Léegi naafila nga nag sañ nga leen a xaar ba Yàlla dogal mu ñëwee nga jiite leen naafila, waaye gee gi moom sañoo koo yeexe, sañoo koo yeexe, nga bàyyi ci xel, wallahu aalam. Mbokk mi laaj masaa ci ay kawas, masaa ci ay kawas dëgganut, donte am na ci ay waram xam-xam, boo demee ci naar yi ñoom dañ koo oyofal, waaye bu dee ci yoonu Maalik daal masaa ci ay kawas dëgganut, saa dëgganut. Saa yu julli jotee da ngay summi kawas ya masaa ci, bu fekkee loola mën naa nekk da nga koy summi masaa ci, waaye saa yoo masaa ci ay kawas nii dëgganut, Mbokk bi laaj bi gën naa yaatu lool nag, waaye loolu mooy takk-takk bi rek, moom loolu rek la bëgg a laaj. Waaw, kon heure bu jàpp jotee li ñu mayee ñu masaa ci mooy li ñu tere ay dàlli sang, mooy dàlli der yooyu nga xam ne dañ koy liggéey mu am fermeture ñu di ko tëj. Kooku moom te daa am ay sart. Saa yoo xam ne ba nga koy sol laab nga, laab gu mat sëkk, laabug ndox nga sol ko, kooku booy jàpp mën ngaa masaa ci kaw. Amaa ay kawas yi ñuy sol nag, kooku moom da ngay summi dàll yi, summi kawas ya nga masaa ca. Waaw, bu fekkoon nag fa nga nekk daal loolu boo ko defee da ngay loru, ni ki daa am sedd bu fa nekk wala nangam nangam, da ngay loru daal, jeexal naa ko. Mooy yow daal sa diggante Yàlla xam nga ne lii mënoo ko, ah subaa kon ngant, waaw, ngant ko amul ndey nàmp maam, daruraatu tubixul mahduraatu, lépp lu ñu la digal boo demee ma ne su ma ko defee loru rek lislaam teggil la ko. Waaye nag deesul masaa ci ay kawas. Boo demee ci naari nag dañ ko oyofal lool ñoom, nag fu ñuy jàpp rek day ñëw rek daal di masaa ci kawas yi dem seen yoon. Xëy na dañoo sukkandiku ci ñu ko nangu, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj dafa am ay góor ñoo xam ne dañuy def lu mel ne natt, maanaam ku ci xewle da ngay yëkkati dara joxe. Léegi nag yow it boo liggéey boo xewle ñu xool ña nga joxoon ñu fay la, ña nga joxoon ñoo lay fay, tey la nga joxe woon nag lañ lay jox. Waaye nee na jafe-jafe bi mooy da ci am ñoo xam ne ñoom duñ xewle, maanaam mën nañoo toog lu yàgg duñ xewle, nga xam ne ñoom dañuy joxe rek. Waaw, xam nga foofu la problème ba nekk, foofu la problème ba nekk. Loola bu fekkee ñoom ñoo koy def rek ngir Yàlla nii, nga xam ne nekkul di ca forcer kenn, te it duñ la tegal dara, la nga joxe woon noonu ngay joxe. Kon na leen wër na loolu daal kuy joxe na xam ne ab bor lay joxe, day leble. Bu fekkee ki fekkee waa ji xewle moom nangu naa jël bor bi, ndax bor dee su ko forcer, doo fekk ko xewle rek nga jël ni ko am far force dama lay lebal, kon bu ca force am. Loolu nag ruq bu sew la, maanaam ki nga xam ne moo xewle na fekk mu bor day fekk yow nga soxla. Man bu fekkee soxluwuma 5000, lu tax nga ñëw di ma ko forcer ma faaw ma lebal la 5000? Loolu mën naa jur tooxi doona, ndax mën naa am fay gi xaw a diis. Kon daal na fekk ki xewle moom na soxla, na bëgg ñu lebal ko. Yow it lebal bi nga koy lebal na nekk ngir Yàlla. Teyit nag da nga ko koy fay, moo xam da ngaa xewle wala xewle woo nag. Kon fay bor deesu ci natt boo xewle wala boo xewle, déedéet. Ndax kii mën naa am doom tey, te fekkee mu amul sax soxna, ëllëg mu amaat doom, ëllëg mu takkaat jabar, su ko defee yow ngay jël di ko lebal di ko lebal te yow doo ko fay, te mën naa faatu. Li gën a mat a wattandiku mooy xeetu li ñuy leble ci wàllu xew yi, li ci gën a doy waar mooy boo faatoo kenn du ko fay daanaka, ndax dañ ko du topp. Ñenn bu dee njóobeen yi sax day ñëw daal, ah man ne jéggal naa ko, fekk jéggaluñ ko, dañoo amul pexe, ndax dañoo xam ne buñ nekkee di fayeeku nit ñi ne leen ah yow de da ngaa ñàkk kii nang kii dem ba faatu, ñu daan koy bàyyi. Waaw, moo tax daal loolu gënut. Bu fekkee rek mën nañoo respecté sart yi ñu wax, mooy kii joxe kenn du ko forcer ci mu joxe, da koy neex rek mu joxe. Ki ñuy joxe da koy neex, bu ko neexee gànt, bu ko neexee jël. Tey ñu xam ne bor lay doon, mi ngi mel ne nga dem ci borom bi ni ko lebal ma 5000, képp ñoo yem rek. Fay gi nag deesu ko natt ci faw damay am xew, déedéet déedéet, loolu du bor. Waaw, su ma la lebalee kay doone nag bala ma laa fay faw da ngay am xew, déedéet, sart boobu dañ koy teggi, baaxut baaxut. Moom daal heure bu neexee ki lebaloon, heure bu ko neexee rek bu soxlaa xaalisam rek sañ naa fayee ko. Waaye nag buñ ne ko yow kat da ngay leble, waaye bor bii ngay leble nag kenn du la ko fay lu da nga am xew. Ay waaye ndaw sam, déedéet, loolu dëgganut, ndax mën naa bañ a am xew, mën naa bañ a am xew ba far fa jaare faatu, te loolu day indi ay lëj-lëj. Moo tax daal li gën ci góor ñi ñu bàyyi loolu. Lan moo gën? Li gën mooy li ñi ëpp li ñuy def mooy lan? Mooy ku xewle, góor gu dem lu mu am ngir Yàlla mu yëkkati jox ko ngir Yàlla, jeex na, deesu ko bind, du bor, du nekk dara. Yow it bu Yàlla dogalee nga xewle, ku mën a ñëw ñëw, ku am lu mu yëkkati jox la, jeex na. Amul naan kii joxoon na ma, déedéet, comme da ngaa joxoon ngir Yàlla, bul topp kenn. Moo tax daal lii daal gënut, ndax musibaa ngi ci. Mooy lan? Mooy bala ñu laa fay bor faw dafay xewle, loolu baaxul, loolu moom baaxul. Tey bu ca forcé am. Léegi nag bu leen neexee mën nañoo wax ne ah léegi comme xew Yàllaa koy dogal, te kii mën naa xewle ñaaroon kii nangam. Léegi kat képp koo xam ne toog nga ba mu neex la nga soxla sa xaalis, bu la neexee laaj ne ah ñama lebaloon day maa ngi sàkku ñu fay ma, su ko defee ñu mën laa fay. Ànd ak lii lépp nag gënut. Waaw mbokk yi, bàmmeel lépp lu ci indil ay jafe-jafe doomu aadama la ko watt, te yu sew yii mooy sonal li ñuy bàmmeel. Daal li gën rek mooy ne ndawtalu góor daal nam meloon loolu moo gën. Ku ñëw lam am jox la ngir Yàlla, bu xewlee boo amee jox ko, boo amul bàyyi ndax dalaa joxoon ngir Yàlla, loolu daal moo gën. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne day dégg ñu ne satalak wanag deesu ci jàpp. Waaw, loolu de xam naa waxi wattandiku rek la. Bu dee ci lislaam moom xamut loolu. Lislaam daal lim xam mooy satal li ngay jàppoo daal na set, moo xam nag fu mën a nekk na set. Léegi nag xam naa ñoom dañoo xam ne lu ci ëpp satal ak wanag dafa jamtalu ne mën naa bañ a set na war a sete, ndax ñi nga xam ne duñ sàmmonteeg yu bari mën nañoo dugg di tuur ndox taxaw, su ko defee mu di ca tis wala nangam, xëy na looloo tax mooy loolu gënut. Waaye Wa illaa bu doon satala goo xam ne yow xam nga ne satala gii yaa ko fi teg sa salle de bain la wala yu mel noonu, te xam nga ne ñu responsable ñoo fi dugg, wala yow sax mën naa am yaa fi dugg wala ak sa soxna, te xam nga ne dañ koy fonk, léeg-léeg ñu tuur raxasaat nangam, loolu mu jàpp ci kenn terewu ko. Waaye dañuy wattandiku nag satala goo xam ne xamoo nu mu fa nekkee, loolu dañ koy wattandiku, ndax lu ci ëpp rek dadut laab, bañ caa jàppe moo gën. Waaye nag ni ñu teree satala yu mel noonu mooy nga fekk am ndox rek ci wanag wala satala rek ci wanag woo xam ne duñ sàmmonteeg yenn yi, duñ ko faral di bàyyi xel. Niñ la teree nga di ca jàpp noonu rek la ñu teree nga di ca laabu nag, benn la. Ndax ndox mi mën a jàpp moo mën a laabu, nga bàyyi ci xel. Ñu bari dañoo defe ne ndox mi mën a laabu moom ndox moo jekku baax na, déedéet. Bu dee dañal sobe sa takk ci buntu suuf ba moom, saa yoo ko dañalee rek loola dana baax, donte ndox ma nekkul ndox mu laab te mën a laabal, waaye ginnaaw ba na nga wut ndox mu laab te mën a laabal. Nga ci gàttal daal mu kallaf doo dugg ci wanag fekk am ndox rek nga siiwu ca wala nga laabu ca, déedéet. Mu kallaf da nga yóbbu sa ndoxu bopp. Waaw, mag ñi dañ daa am seen satala bopp yoo xam ne dañ ko daa dugal seen ron lali, kenn du ko laal. Waaw, kenn du ko laal, loolu lañ ci daa jublu, mooy xam nañ ne wanag wa lu ne mën na faa xew. Waaw, wala buñ masaan di tukki dañu yor ab bidon bu ndaw bu ñu def seen poos, buñ bëggee tuur ndox, buñ tuuree ndox ci àll ba wala ci kër ya, su ko defee daal ci siwu, nga xam nañ ne ndox mañ leen jox ci kër ya léeg-léeg mën naa bañ a mel nam war a mel. Kon bàyyil xel ne jekk-jekk teg ndaa ci wanag wala teg fa ab sewo wala daggeeti bidon di ko duy ndox ñu de ca laabu, xanaa gone yi, waaye bu dee magum jëmm na yóbbaale sotalaam. Boo ko neexee mën naa laabu ca ndox mooma ba noppi, bu noppee nag doo koy settalee, daal di jël ndox mi mu ëndaale, nga xam ne xam ne ndox mu laab la, mu teg ko ca kawam. Kon ni ñuy wattandikoo sotala goo xam ne wanag wam nekk njortu nañ sobe mën na caa bari, noonu ñu la teree jàpp ja jàpp ga, na la wóor ne moog laabu ca rek ñooyam, benn rek la, ñu bàyyi ci xel. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne dama xamante ne waajuram moo koy soññ wala boog moom mooy soññi waajuram. Waaw, maanaam daal day soññi waajuram ci wàllu julleeg yu mel noonu, waaye nee na waajuram ne daa dem ba xaw koo sonal. Loolu li muy tekki mooy ku bëgg lu baax te xamul yoon wax, dinaa ko faral di wax. Xam nga digal sa waajur muy muuru, dig ko muy julli, loolu lu baax la, waaye nag digle ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasanati. Yàlla nee na boo jógee di woote ci diine ngir bëggal nit ñi lu baax, da ngay xam yoon wa ngay jaar. Waaye sa waajur am na baat yoo xam ne boo ko waxee da ngay alku léegi, baaxut. Ak donte yow lu baax nga bëggoon def, waaye da nga xamul yoon wa, da nga xamul yoon wa. Kon booy digle da ngay xam yoon wi ngay jaar, xam ne yow mii kat lii ngay digle moomoo ko, da ngay fàttale rek. Te nit ki jub ci loxol Yàlla la nekk. Lañ la sant rek mooy waxal wax ju rafet, nangam nangam, ah yaay da xam naa sa kol ka da nga koo fàtte, nangam, boo ko gisee fàttali ko, ah yaay da julli jot na, nangam nangam, ah yaay da dégg naa ñu ne julli ku ko bàyyi nangam, boo ko mënee di wattandiku, man de moo ma gënal nangam. Waaye nag boo ñëwee mel ne kuy xas sa yaay nag, dem ba mu cee am lu ko metti, loolu la muy tekki mooy na nga ko defee am na jafe-jafe. Moo xam nag sa yaay ngay digal wala sa yaay moo lay digal wala say rekk yu jigéen ak ñu mën a doon, boo leen dee digal del góorgóorlu rek, te xam ne am na ay doomu yonent yu nekk yéefar dem sawara, am na ay doomu yonent yu mooy Yàlla, am na ay bàyyi yonent yu nekk yéefar. Jub moom ci loxol Yàlla la nekk. Nit ki mën ngaa baax jub ba nit ña naw la, te sa waa kër doo ca man dara, ñu lànk nga leen digal julli ñu lànk, loola doo ca man dara. Waaye nag defal li nga man ci worma ak ci xikma ak di def ay pexe, waaye nag bul ca sonal nit ki nag ba nit ki yëg ne yow mii daal da ngaa bëgg a dagg aw yat. Waaw, da ngaa bëgg a dagg aw yat. Ndeysaan, maa alayka ilal balaa. Yàlla sax nee na yonante bi li ma la sant rek mooy nga jottali woote bi, waaye amaa nit ki jub ak bañ a jub nag kooku sama loxo la nekk. Te bu ëllëgee nag maa alayka min xisaabi min shay'in wa ma min xisaabika alayhim min shay'in, maanaam yow doo leen xisaab, ñoom duñ la xisaab, xisaab bi ci sama loxo la nekk. Mooy fàttalil, waxal li nga war a wax, jubbantil, del waaraat, del def nangam, la ca dégg nag ka gëm ak ka ñàkk a gëm ak bu ëllëgee seen àtte loola Yàlla saa borom moo ko yore. Wallahu a'lam. Mbokk mi di laaj ne bu joxee soxnaam dépense, soxnaam da koy xeeb, te nee na soxnaam da koy wax lu du dëgg, maanaam daal ne ko damay jënd nangam 1000 lay jar, fekk maanaam 500 lay jar, ak di yàq xaalisam. Waaw sëñ bi xam naa dama ko wax ne ko lii moom du ab laaj, maanaam nañ bàyyi, ñu bari dañuy am problème mu seen soxna wala seen kër, ñu defee ne loolu mënees na ko faj cet laaj ak tontu. Laaj ak tontu, kii tontu mënul lu dul nga laaj ko lii dagan na, mu la dagan na, lii araam mu la lii luy àtte bi, lii bu yàqu nuñ koy mu ne nangam, nañ ci bàyyi xel. Am na nag yoo xam ne nit ki moo koy régler, maanaam sa soxna bu la déggul wala muy def yenn da ngay toogoo moom. Sax njaboot bu dee daa jaxasoo nang da ngay woote waxtaan, daa am na yoo xam ne boo ko laajee tamit da ngay du am kii, ndax kii tontu moom maanaam mënta forcer bu ndegam yow bi ko takk indi ko sa kër la mënta déggal, rawatina keneen. Waaw, kon daal liñ mën a tontu mooy lii dagan na, lii araam na, lii araam na ci jigéen, lii def nangam. Waaye bu fekkee ba yor sa soxna muy yor ay jikko yu baaxut, kooku da nga koy woo. Kon góor da ngay wax dëgg Yàlla, li tax nag Li tax ba ñuy maye jigéen ji lañ maye mu jóge këram ñëw sa kër, dañoo defoon ne yow góor gu mat nga, boo xam ne xam nga ni ngay gérer, rafet nga am xel ak nangam, yaa ko tane. Su ko defee nag boo gisee sa soxna yor yenn jikko yi, da nga koy woo waxtaan. Ah, man kat gis naa nangam, seetlu naa nangam, lii kat gënut. Man de boo gisee lii, lii rek laa la ci jublu, lii nangam rek laa ci jublu, lii kat nangam, lii nangam. Te yow it bu dee da nga ko war a jox nga di ko joxet nag. Ndax gaa yi kat bu dee jigéen ji daa xool ak borom këram, buy laaj day fexe ba wengal laaj ba wengal boo xam ne day jël toor yëpp xëpp ko jëkkër ji, mel ne moom deful dara. Bu dee góor gay laaj it moom it day wengal ba mel ne jigéen jaa def lépp. Fekk mën naa am jigéen ja la tax muy def loola, mën naa am ñëkkut, am na ay sikk. Kon ngeen woote waxtaan ne ko daal lii lu ko waral, man day bëgg naa bu fekkee def naa dara nga dema ko leeral, di jubbanti ko, di mottalante. Waaye ñaari way dencal bu ñu demee ba nag nga yor soxna dem ba sa soxna dafa may fen, li may laaj du ci def nangam, du ci nga ne moom daanaka amatu ci moom kóolute. Loola laaj ko ab borom xam-xam mu ne la dag lii nii, loolu mënu ca dara. La ca mën dara mooy yow mii borom ko ëddi ko fa, ngeen toog ngeen waxtaan, waxante dëgg, lu ca dëgg ñu xam ko, lu ca manqué ñu xam ko, ku ca defut la mu war a def ñu xam ko. Loola leer, loolu rek moo ko mën a faj. Waaye nag mëneesu ko faj ci ay laaj. Moo tax li ñu tuddee al fatwa ak al qada bokkuñu. Am na yoo xam ne attekat ba jamono ja lislaam di am, daa am loo xam ne dañ koy atte, kenn du ko laaj fatwa. Fatwa mooy li fatwa daal mooy da ngaa xamut ngay laaj, xamoo lu wan lan mooy yoon wa, nga ñëw di ko laaj ñu la yoon wa lii la moom loolu. Waaye nag ki lay tontu mënu laa teg ci yoon wi, mënu laa def dara, moom dalay won yoon wi rek. Alqada nag mooy da ngaa yóbbu soxna si ca attekat ba, wala soxna si daa yóbbu ci borom kër ba ca attekat ba, ne ko nangam nangam, kii kat dama ko ñaan bat su ko dee borom kër ba moom bu dégloo ba noppi attekat ba xool la lislaam wax, day jël dogal ne kii fase naa ko, wala kii def na, wala soxna si boo defee te lii dinaa la def nangam, wala yu mel noonu. Kon wàllu atte moom waxtaan ci kër ga, tàmbalee ci borom kër ba, ginnaaw waxtaan ak mbokk yi, loolu moo koy faj. Waaye loolu boo ko laajee tamit daanaka du am. Loolu dama ko ci bëggoon a jaarale ngir ñu bare bare damay seetlu seeni laaj day jëm foofu, te problème mu kër moom waxtaan ak lijjanti moo ko mën a régler, waaye laaj ak tontu du ko mën a régler, ndax laaj ak tontu lim man mooy lii dagan na, araam na, lii nii lañ koy defee, bu yàqu nii lañ koy defee, loolu rek lañ mën. Wallahu taala a'lam. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mu baax mi, nee na menn mbokk mu faatu, moom nag nee na bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi yaay. Kon masala miraas la. Mbokk mu faatu bàyyiwu fi doom aslan, bàyyiwu fi yaayam. Moom daal ci gàttal nee na bàyyi la fi bàyyi ak ay rakk ki mag. Waaw, bàyyi la fi bàyyi ak ay rakk ki mag yu góor ak yu jigéen. Xam naa dégguma tamit mu tudd doomi doom, ndax doom bu fi nekkut dañuy déglu ba xam ndax dana am doomi doom. Waaye daal ci gàttal moom lim laaj, ku faatu daal bàyyi fi baayam ak ñoo xam ne ay frère ak i sœur lañu. Waaw, kooku moom miraas mi lépp bàyyi jee koy jël, lépp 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 lépp, bàyyi ji mooy waabale lépp. Waaw, da koy doon ci asabal mu jeex. Xam nga bàyyi bu fi nekkee moom ay mag ak rakk kenn du doon nati. Loolu booy jàng bunt bi ñu tudde xaj bu mooy yiir. Dafa am ñoo xam ne bu ñu fi nekkee dañ lay yàqal. Bàyyi saa yu doomam faatoo te bàyyi jee dund rek, ka faatu ay rakkam ak ay magam yépp bàyyi ja yàqal na leen. Waaw, bàyyi ja yàqal na leen, maanaam kon bàyyi ja mooy waabale lépp, mooy waabale lépp. Mi ngi noonu, kon ñu bàyyi ci xel. Kon daal bu dee ma sukkandiku ko ci nii mu laaje nii daal, alal yépp dañ koy dajal jox bàyyi ja mu jeex tàkk nag. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne dafa bëggoon a woor kooru ngàtt nga, mu dégg nag ne koor dañuy fanaanoo yéene ji, te moom nee na ca jamonoy fajar bi avant ñuy noddu rek, nodduk salaatu, nee na moom booba la ci xelam doog a dem. Waaw, booba baax na. Waaw, dañuy fanaanoo yéene ji, lañ ci jublu rek mooy bala xëdd weesu daal na fekk nga yéene, bala xëdd weesu, bala xëdd weesu daal na fekk nga yéene ko. Waaye jubloo ñu wax nag da nga koy nelawaale, déedéet. Lañ jublu ci fanaanoo ga, baatu fanaanoo lañ ci jublu mooy balaa xëdd weesu daal na fekk nga yéene ne suba damay woor, loolu rek lañ ci jublu. Kon nag ndekam yow laataa ñuy salaatu fekk na nga yéene ko rek, loola baax na insha allah, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne imaam a ngi nii joo xam ne dafa sujjoot ñaari sujjoot, mel ne daa naroon a juum nag bëgg a sujjoot ñetteelu sujjoot, waaye bi mu sëppee ay loxo mel ne luy sujjoot ñu sàbbaal ko mu toogaat. Muy laaj luy àtte bi. Kooka dara waru ko, kooka julli gi dara waru ci insha allah. Comme ndekam daanaka laataa muy samp ay loxoom dem di sujjooti lañ ko sàbbal mu dëpp toog rek, loola baax na, wallahu a'lam. Mbokk mi di leerlu nee na médicament boo xam ne dafa gis ñu bind ci ne am na alcool, am na alcool. Xeetu médicament yi nag, xeetu médicament yi lislaam da ciy oyofal yu bari, ndekam moom mbirum faj la, tey du jëmmi sàngara. Xëy na rek dañuy bind na nangam alcool am na ci ak nangam nangam. Médicament yooyu moom Wàññiwul dara, manees na di ko fajoo. Ñu bàyyi xel ne suñu médicament yi ñuy fajoo dañ koy def ci yu bari, ay bàyyi maag yenn dañ koy jële ci ay jaan, yenn dañ jële ci ay rabi àll ak nangam, waaye yëpp dañ koy tëgg togg ko, fexe ba mu dëppoog yaramu doomu aadama, am buñ ko dugalee am lu muy faje foofa. Loolu rek lañ ca soxla woon. Moo tax lislaam, ndax du ak lekk ak naan, du ak lekk ak naan goo xam dañ koy lekk wala ñu koy naan, waaye garab la gu ñuy fajoo. Bu doon nag jëmmi sàngara ci boppam, sàngara moom dee su ko fajoo, sàngara dee su ko fajoo. Bu doon it garab goo xam dañ naan boo ko soowee la danga ciy sotti sàngara, ba tey dee su ko fajoo. Waaye rek déedéet, dañuy bind rek jël ca matière yi ñu ko defaree ne am na alcool. Loola xëy na du jëmmi sàngara si yi ñu xam, waaye ca matière yi ñu ko defaree rek dañ naan la am na tuuti nangam, loolu rek la ñuy wax. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi rahim.
Bismillahi rahmaani
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee laaj bi ci tegu, mbokk mi day leerlu ne jigéen a ngi ni joo xam ne ci weeru koor gi dafa defoon loo xam ne day tax du gis dereti baax, moo xam planning familial la, moo xam ay doom yu ñuy naan yooyu yu ñuy jëfandikoo, wala pikiir la, wala lu mën a doon daal loo xam ne day tax du gis dereti baax, ngir bëgg a woor weeru koor gépp. Nee na def na ko nag ba woor na weeru koor wépp. Muy laaj nag ndax kon koor gi lépp dana baax, ndax xam ne ndekam bu ko defutoon faaw mu am ay fan yoo xam ne bor lay doon. Muy laaj ndax loolu dana yàq ci koor gi dara. Waaw, xam naa am na ñaari leeral moo ci war a jiitu. Dafa am leeral goo xam ne mi ngi aju ci jëmmi koor gi, am leeral goo xam ne nag mi ngi aju ci jëmmi lim def. Bu dee koor gi moom, ndekam woor na weeru koor gépp niñ ko sante woon, la tàmbalee ca fajar ga ba jant bay sow, te sàrt yépp daje na, gisul deret baax, gisul dara, waaw, su boobaa kooku moom koor ga baax na. Waaw, deesul bàyyi xel naan bu naanutoon doom yi dana loolu mu amul solo, moom ndekam naan na ko, ndax bi nga naan bu naanutoon doom yi loolu, waaye naan na ko. Waaw, bu defutoon nangam, waaye Yàlla dogal na def na ko, naan na doom yi ba Yàlla dogal na gisul deret yi baax. Su ko defee kon koor gi moom lépp dana baax insha Allah. Kon koor gi moom lépp baax na, amul lu mu cay fay wala lu mu cay def neneen. Amaa nag jëfandikoo gi mu jëfandikoo loolu mooy beneen àtte bi. Waaw, beneen àtte bi dañuy bañ jigéen di jëfandikoo yu mel, ndax loolu dafa mel ne ak ëppal la, ndax Yàlla mi ko sant koor gi moo ko teg deret yi baax ji. Maanaam Yàlla bu fekkoon daan nam mu woor weeru koor bi yépp du ci gis deret baax, Yàlla day teggi deret ji, waaye Yàlla mi ko teg deret ji moo ko sant koor gi. Kon la gën rek mooy mu bàyyi ni ko Yàlla binde noona, na woor, saa yu Yàlla dogalee mu gis deret baax mu dog ni ko Alxuraan sante, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci xadis. Su ko def bu koor ga jeexee mu fay. Waaye mel na moom moo gën a xir Yàlla nag, wala moo gën a kii xam li Yàllay def, ba tax muy njëkkante di teg boppam lu ko Yàlla tegut. Rawatina ba docteur yu bari dañuy wax ne loola mën na indi ay feebar, ba am na ñu ci tudd feebaru cancer. Mooy saa yoo xam ne da ngaa jël ay doom wala pikiir yoo xam ne day tee doo gis sa deret, loola mën naa indi ay jàngoro. Kon daal di xir-xirlu ba mel ne yaa gën a xir Yàlla, Yàlla mi la sant sax mel ne yaa gën a xam li ngay def, di teg sa bopp loola Yàlla tegut, rawatina loo xam ne feebar mën na la caa toppe, loolu ëpp naa def. Alquran neen wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Maanaam képp koo xam ne danga won ginnaaw Yàlla ni mu rëdde, te Yàlla ni mu rëdde mooy jigéen ji daa war a gis deret yi baax weeru nekk. Bu koor jotee ñu ne la boo gisee deret baax bàyyil, yow nga dëgër bopp ne damay dem jëli leneen loo xam ne mel ne yow yaa gën a xër lislaam sax, yaa gën a xër lislaam, loolu ëpp naa def. Te loolu boo ko defee mën na laa jural leneen loo xam ne la ko waral mooy teggi Yàlla nam bëggee woon, mën na ko waral. Waxalaa kullin, moom daal jigéen ñi du sañ a jekk-jekk rek di def dara lu dul ne loolu da koo laaj médecin ya, ne la man kat dama bëgg naan doom nangam, la ma ca jublu nag mooy nangam. Léegi nag mu bàyyi médecin yi nga xam ne ñoo jàng loola. Su ko defee rek buñ ne ko lii mën ko koo naan mu teelaa gis deret baax te du la wàññi dara, loolu moom lislaam amul jafe-jafe, dagan na. Waaye nag dañuy wax ne nag ne loola baaxut, gënut. Kon ci côté boobu moom loola gënut, na ko wattandiku, ndax mën na caa jële ay feebar te it lislaam tegu ko loola. Kon nag lépp lu ko ci dal moo ko teg boppam. Waaye nag bu dee koor gi daal moom woor na ba weeru jeex, wax amu ci benn ngànt, kooku moom koor gi baax na ndax lañ ko santoon am na. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi day leerlu, nee na jigéen a ngi nii joo xam ne dafa tawat, dafa nekk ci ab sëy nag, dafa tawat daal di ñibbi seen kër, dem kër baayam wala kër yaayam.
Mbokk mi li muy laaj mooy ndax àq yi nga xam ne moo waroon jëkkër ji ci dundal ko ak nangam, ndax àq yi ba léegi mi ngi koy war? Tontu li mooy waaw, mi ngi koy war. Waaye nag jigéen jët du sañ a jekk-jekk rek dem lu dul dafa am ndigalul borom këram. Loolu bu ko defee dana ci am bàkkaar. Te borom kër bi boo ko wooyee ni ko ñëwal fii mu lànk, te fekk mën na faa toog, mën na faa faju, amul benn ngànt, borom kër bi incha allah sañ naa sa lislaam sañ na koo teggil yu bari yim ko tegoon, ndax ndegam jigéen gi léegi nanguuta jëfe ndigal. Waxuñu nag ne bu fa toogee xëy na dafa mënta fajo wala jëkkër ji mënu ko faj mu dem ci waaw, su boobaa nag kooku moom sañ na ko. Wa ala kullin jëkkër ji la ko waroon ba léegi mi ngi koy war. Defe naa sax la ko waroon daa yokk, ndax nga nekk ak nit ba mu xëy feebar, kooku daa gën a kooku taxawaay boo daa def taxawaay benn war ngaa def juróom, war ngaa def juróom. Kon nag la ko waroon lépp ci dundal ko ak lépp, bu dee nag loola soxna si topp ko xëy na ma ngay dund kër bàyyam, loola wàññiwu ko dara, topp ko ca dara, waaw loola ayut, waaye du tee rek nag mu di ko dem di fa nemmeeku, di ko topp heure bu ko mënee, bu wàccee dem fa wala ñaari fan dem fa laaj ay ordonnance am, laaj bu dee daa nekk hôpital mu dem seeti ko, waaye daal bu mu ko abandonné noonu rek mel ne nag dara xewut. Loolu nag day fekk ndaw si tamit jaar aw yoon, ba mu feebaree nekk na fa tàggu ko damaa bëggoon def nangam, waaye bu fekkee daa jekk-jekk rek dem yoonam, loolu mën naa indi ay ñàkk déggoo, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi, soxna si nee na ñaari soxna yi ñoo bokk benn borom kër, dañuy nekk di xuloo rek ba borom kër ba daal ne leen du ma leen joxati seenuk ay, ndax da ngeen a dëgër bopp, maanaam da ngeen fi nekk di xuloo nangam nangam, li fekk bàyyiwu leen loola. Loolu borom kër gi sañu ko. Ma répété ko, góor ñi nañ xam ne moomuñ ay. Góor ñu bari dañoo def ne ay gi ñoom ñoo ko moom, ba lu leen neex def, bu leen neexee bu leen ndaw si tooñee sañ nañ ko ci mbugal, déedéet. Ay gi jigéen ji moo ko moom, àqam la. Kon nañ ciy bàyyi xel. Te kat góor gu demoon sa soxna ba ko fa ayee mu lànk wala su ko dee coow la daal di jóg. Bor boo xam ne boo buñ la ko fayee du la neex nag war ko koo seetaan. Góor ñu bari tey jii buñ bëggoon a aye seen soxna, soxna sa bañ moom daanaka kenn du dégg. Waaw, dama ko laaj boppam, dama koy def na coow, waaye ñoom duñ jox àqi jigéen ñi nag, dañoo mel ne ay ñoom góor ñu ñoo ko moom, lu leen neex def. Góor ñu bari loolu lañ yaakaar, dañoo def ay gi daal ñoom ñoo ko moom, da ngay ko mere kenn sax bañ koo jox ayam. Waaw, mel ne ay gi yaa ko moom, naan nii laa koy doxalee, damay jox kee tey damay def nangam, déedéet. Nañ ci bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ay yooyu képp ku ci maanuwut boo dekkee bis penc da ngay paralysé, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Parce que genn wet gi day jenk, da ngay paralysé. Kon loolu lu mat a ràññeet la. Góor gi nga mer ak yëpp a ci yam, yaa xam booy mer sa mer, mën ngaa mer sa mer, mën ngaa faj li nga bëgg a faj ci geneen anam. Waaw, mën ngaa xool la nga ko daa defal nga xam ne nekkul loola war, da nga ko daa defal ngir sax mbaax rek, bu la neexee nga teg, bu la neexee sa waxtaan mën nga ko wàññi lépp ngir jéem koo yar. Amaa nag li ko Yàlla jox nga ne dama ko koy xañ nag, kooku sañoo ko. Kon góor gi sañut loola. Waaw, sañ naa nag xool ci geneen anam, ah du ma leen mayeti ngeen def nangam, du ma leen defati nangam, xool yi nga xam ne dafa rafet rek, daa am yoo xam dafa rafet, dafa rafet nit ki jëkkër ji taxaw ko ay soxnaam, bu ko neexee nag yooya ak xar kanam ak nangam mu arrêté ko ba keroog Yàlla dogal ñu juboo. Kon mën na ko defee ci benn anam. Waaye daal du sañ a jekki-jekki rek naan kenn du ayeeti, loolu moom moomu ko, moom góor gi déedéet, moom góor gi moomu ko, moomu ko de. Bu ko defee rek day daal di ameel àq ndaw si, su ko defee rek loola bàkkaar lay jur. Rawatina li ca soxna si yokku, nee na waaye ba mu waxee loola ginnaaw baat seen soxna sa gis na daal mel na day def ak keneen ka. Waaw, yooyu nag xam naa yu ñuy waxtaane ci biir kër la. Waaw, daa bokk ci, defe naa tontu woon naa ko. Jigéen ñi bu ñu amee jafe-jafe seen borom kër yeeg nangam, nañuy toog di waxtaan, ndax yooya laaj ñu tontu la, loolu mënu koo faj. Waxtaan rek moo ko mën a faj. Amaa nag jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ci kër yi di jàppante, wax dëgg loola lu suufee la, loolu lu suufee la. Nekk ci kër bu tey ngeen xuloo, bu ëllëgee ngeen xuloo, yàq sa deru borom kër, yàq deru kër gi, ba set ñu ne kër diw, kër diw la ñuy àtte. Loolu moom lu dara ju wàcc dëgg la. Loolu lu xaw a doy waar la, lu xaw a doy waar la. Te li koy waral mooy jigéen ñi lu ci ëpp, nañ ma jéggal, waaye dañ tut muñalante. Mooy seetee góor ñi daanaka duñ bëri ay problème. Ay góor mën nañu dëkk ci kër ba kenn du ci am problème. Waaye bu dee ñaari jigéen rek ñu daa tàmbali nag di xëccoo sama kaas ba sama bale ka, te boo leen laajee luñ jotee léeg-léeg la ñuy wax doo xam lu mu doon. La koy waral mooy xol, duñ ubbi seen xol yi yaatal ko ngir xam ne dëgg la kii tooñ na ma sax waaye naa bàyyi mu jàll, déedéet. Moom lu leen lu kenn ki def morom ñu bëgg a fayu. Loolu nag mooy jafe-jafe bi. Loolu nag mat naa lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la moo ko. Waaye daal loola gàcca dëgg la nit ki, rawatina fii àdduna toll nga xam ne déegi ni mu gaawee, xuloog nit bi seen ngeen jàppante nga xëy soo mu faatu wala yow nga faatu, su ne mu wóor na la kii faatu ne yóbbaale na àq joo xam ne man ameeloon naa ko te jotuma ko baalu àq. Loolu day na waar, loolu day na waar. Tey dañuy sonal seen borom kër yi ci wàllu yu bare bare bare. Kon nag lu mat a bàyyi xel la, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne kii de soxna la soo xam ne dafa am ab sëriñ, dafa dem jébbalu, Dafa dem jébbalu ci ab sëriñ. Ah, bi ko borom kër bi takkee nag, borom kër bi ne ko yow waroo jébbalu, waroo am beneen sëriñ, maanaam man maa war a nekk sa sëriñ, wala boog maag yow ñoo war a bokk sëriñ, maanaam daal sama sëriñ moo war a nekk sa sëriñ. Awalan baatub jébbalu sax man dama koy wattandiku, ndax jébbalu moom saa yu ko alquran tuddee rek day jëm ca Yàlla. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne miin nañ ko ci waa këram, heure bu nee jébbalu rek ca Yàlla lay jëm, buy wax yonante bi jaayante. Moo tax man baatu jaayante bi daal, donte jébbalu nag ci olof mën naa tekki rek ñëw am koo xam ne da nga koy bàyyee sa bopp, di déglu ndigalam, di bàyyi ay teram. Bu fekkee ndigal Yàlla ak tere Yàlla la, loolu lañ ci bàyyi daal. Baatub jaayante bi ndegam olof am na ko, day mel ne moo gën, ndax mooy gën a dëppook lislaam. Inna lazina yubaayi'unaka la alquran wax, ñi jaayanteeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan? Mooy xam naa bu dee nag xeetu jébbalu yi xew moom daanaka rek taxut ñuy wax, daanaka tasawuf moom xamu ko, daanaka jébbalu yi aada rek daanaka léegi moo ëpp. Ab mooy nga màgg rek ñu laa mënoo ñàkk nga dem ci ab sëriñ, laa ma jébbal naa sa nangam, ndax daanaka rek jébbalu yi aada la. Waaye jébbalu lañ ci xamoon dëgg-dëgg mooy ki koy def mooy ku namm ab murid wala ab saalik, mooy koo xam ne dafa bëgg a li ñu tuddee dem ca Yàlla, mooy koo xam ne dafa bëgg am ngërëmal sunu borom. Yàlla du ab dëkk bu ñu ne, waaye am mooy am ngërëmal sunu borom. Te xëy na bëgg na ku ko tarbiya ba jikko yu ñaaw yi nekk ci bakkanam génn, parce que ne mu daal di dem ci ak kilifa nag ne ko léegi daal bàyyee ni nga xamee ne ku xam yoon wi, ku xam dëkk ba, boo bëggee mu yóbbu la ci dëkk ni nga koy bàyyee sa bopp, mu dela teg yoon naa la jaaral fii, teggil fii, fii am na dëkk, fii am na nangam, noonu mu mel ndax dafa xam dëkk ba. Wala ni nga ñëwee ci médecin bi mu naa la bul naan lii, bul reer guddi, bu lekkat lekk naa nga mën koo bàyyi ngir da nga bëgg a wér. Yow mu bëgg a dem ca Yàlla nag, sëriñ bi ab docteur la, nga ñëw nag ne ko léegi nag bàyyi naa la saa bopp ci wàllu Yàlla nga di ma tërbiya ndax damaa bëgg am ngërëmal Yàlla. Lii moo waraloon jaayante, mooy li ñu tuddee jébbalu. Amaa léegi nag nga xam ne taalib moom day ñëw rek wax li mu wax, daanaka daal di jóg dem, bu demee daanaka nekk ci ay soxlaam, nekk ci la muy nekk, daanaka du gis sëriñ bi, sëriñ bi du ko digal dara, du ko tere dara, daanaka néeg ba benn bis rek mu ñëw, daanaka bu ñëwee gàdd aw 1000 francs nangam na siyaar, daal di dem, bu demee nekk ca lam nekk. Loolu moom daanaka mbiri aada la, daanaka ay jébbaluy aada moom daanaka moo ci ëpp. Teewul nag ko am pas-pas ba léegi nag mën naa dem jaayante ji ci niñ ko waxee, mooy dem topp kenn koo xam ne da koy tërbiye, di ko teg ci aw yoon, di ko dimbali, di ko jaar la ci yoon wa nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, te yow mooy mag ñu baax ñëpp ca yoon wala lañ jaaroon. Insha allahu rabbi loola moom mën naa am. Léegi nag buñ fekkee dégg nañ nii baatub jaayante bi nag li muy tekki nag mooy kenn sañu ko tere kenn nag. Jëkkër ji, ndax jëkkër moomoo diine ndaw si, maanaam sa soxna si ab jullit la, di bëgg lu baax, di def nangam, yow sañoo ko ci wàllu diineem, amoo dara, mënoo ne ko faaw la ngay gëm kii, ndax même boo ko waxee loolu amul sens. Maanaam laa ikraha fi diin, diine islam sax dañuy wax ne dee su ci forcé nit, ndax nit mënoo koo forcé ci pas-pas. Boo ne ko sama sëriñ mooy sa sëriñ, mun la waaw, te moom gëmu ko ci xolam, lu muy jariñ amul njariñ. Kon wàllu jaayanteeg wàllu yu mel ne loola kenn mënu ko forcé kenn. Moo tax l'islam du ñëw fekk ab yéefar mën na leen da ngeen dugg ci l'islam far force, ndax loolu boo ko waxee yéefar bi, yéefar bi danaa la waaw dugg naa ci l'islam, loo ko mënal, nga ne ko tuddal baari seen mu wax ko nii fekk gëmu ko. L'islam nag bëggut loolu, dafa bëgg ñu bàyyi nit ki ba mu gis ne l'islam mooy dëgg, mu jaayante, mu dugg ci biir diine islam. Kon jébbalu, yow jëkkër ji bu defee ne mën ngaa forcer sa soxna ne ko faaw da ngay jébbalu ci man wala sama sëriñ, boo ko waxee mënoo koo forcer, ndax mbirum xol la, mënoo koo forcer. Léegi nag lu am, li am mooy lan? Li am mooy soxna si dañ naan ko bu fekkee ne dafa gis keneen koo xam ne jàpp na ne kee, jàpp na ne sëriñ bala de li mu bëgg ci Yàlla moo ko mën a jox, xëy na jëkkëram mënu ko te kee moo ko doy, dañu wax ne sañ na ko de, waaye lam sañul nag mooy nekk di génn kër ga di dem day cant ak fu ne mu bëgg fa, loolu moom sañu ko. Waaw, kooku moom borom këram moo ciy kilifaam, ku mu mën a jaayanteel ne diw laa jébbaloon, borom kër gi moom mooy kilifaam. Kon nag di génn fu ko neex dem, tey maanaam tey mu dem fee damaa yend joon fële, loolu moom du ko sañ. Lam man daal ci misaal, man de Sëriñ Tuubaa laa jaayanteel, jàpp ne mooy sama sëriñ, wala Alhaaji Maalik laa jaayanteel ci di ko roy, jàpp ne mooy sama sëriñ, mu jaar ma ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Subaa nag lam man nag mooy nga toog sa kër di liggéeyal sa borom kër, di xool li Sëriñ Tuubaa jàngale, li yonent bi jàngale, li Alhaaji Maalik jàngale, ku mën a doon lam jàngale nga di ko jëfe. Waaye nag doo man nag di dem naan damay bokk ci daayira ba, damay bu tayee nga dem ne boo léegi nga dem, loolu moom doo ko man. Kon nag nañ ci bàyyi xel, ku nekk na xam jëkkër ji amul sañ-sañu naan jabar ji doo dem fële, doo gëm kii, loolu moom amu ci sañ-sañ, ndax wàllu ngëm-ngëm la, ngëm-ngëm moom moo ko moomoo ko. Waaye jabar jeet nag bu nee man diw ma lee moo ma doy ci wàllu Yàlla ci nangam, ci ay jikko ak njàngale rek la mën a def. Waaye du nekk na di génn kër gi nu mu ko neexee di dem fu ne mu def ko, loolu moom du ko sañ. Kon ku nekk na xool lam sañ mu def ko.
Kon daal Sëñ Tuubaa la mu waxoon soxna Penda Diop ba mu koy dénk ne ko bul defe ne mukk, bul defe ne mukk man ngaa sàkku ngërëmal Yàlla ba am ko te jaarewoo ko ci ngërëmal sa borom kër. Ci fam neexe Yàlla nag laa bëgg a wax, ci fam neexe Yàlla. Kon nag ku la mën a doy ba nga jaayanteeg moom, ndax kenn sañu laa tere lu mel noonaat, faaw da ngay toog ci kër gi nag liggéeyal sa borom kër. Sëriñ bële nga jaayanteel la nga mën nag mooy toog di jëfe ay ndigal di bàyyi ay teram, waaye doo man nag di li Alxuraan wax wala tabarrajna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula, di lambar lambari ni ko ceddo ya doon defee, loolu mu doo ko sañ. Te loolu jigéen ñu bari ñi ngi ciy jum ci jamono ji, ay xale yu jigéen yu ndaw bu teyee ñu ne dañoo demoon Mbuur, boo liggéey ñu dañoo demoon nangam, ñu ñooy gone sëñ Saaliw, gone diw, te mosoo gis doomi sëñ Saaliw muy def noonu ngay def, mosoo gis doomi sëñ Tuubaa mu di ko def. Yow nga nekk fu la neex dem, nu la neex, dañoo amoon fee, dañoo demoon nangam, tey dañoo siyaare fu ne nga dem fa. Loola dañ koy tere jigéen, dañ ko koy tere. Jigéen daal bu sëyeegut baayam mooy kilifaam, bu xasee ba sëy borom këram, ginnaaw ba mu defee ay jaama Yàlla am, nee na góorgóorlu ci sa borom kër. Léegi nag bu ne man ci sama wàllu diine am na sëriñ booba jàpp ne nangam moo ma ca doy, lislaam kenn du ko tere de, ndax loolu wàllu pas-pas la. Waaye nag lam dut sañ nag mooy di génn nu mu ko neexee, di dem damaa dem fii, dama mënumaa ñàkk dem nangam. Loolu moom tey dañoo am réunion di génn génne nag, loolu moom du ko sañ, na ci bàyyi xel. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu, mu ne day dégg ñu ne timis bu jotee dañoo war a tëj fenêtre yi, tëj bunt yi. Muy laaj ndax loola lu wér la, ne ci diine la bokk, ak lu ca aju, lu ca aju. Waaw, loola ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi wa sallama moo ko jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu guddi gi dugg see rek, te loolu mooy bu timis jotee, bu jant bi soxee, nee na na ngeen fatt seeni bunt, bunt yeeg fenêtre yi, fépp foo xam ne ab espace la boo xam ne buñ mën a jaar la wala bu dara mën a jaar la, na ngeen ko fatt. Kon ci gàttal, bu dee jamono ji mën a jox nañ tëj bunt yi delloo ko, fenêtre yi tamit ñu tëj ko delloo ko. Waaye yemul ca loola nag, nee na te ngeen téye seeni gone. Waaw, bu dee ci aada, bokk na ci aada yi réew mi, rawatina boo demee Bawal, bu timis jotee jigéen ju nekk da ngay jël sa doom, doom yi ndaw yi da nga koy jël boot. Waaw, su ko defee jamono jooja bëgguñu genn gone. Mag ñi gis nga niñ bañee woon dox timis, bu timis jotee dañuy la ana diw, ana diw, ndax su ko defee ko dox timis boo ñëwee mën nañ laa duma. Dañ ko daa wattandiku ndax xadis bi noonu la ko jàngalee. Kon loolu diine la. Kon daal timis bu jotee moom képp ko war a nekk ci kër gi na nekk ci kër gi, su ko defee ñu delloo bunt bi, delloo fenêtre yi ba keroog ñu julli timis, ba timis gi maase. Loolu moom bokk na ci aaday Sénégal, ñu bari xamuñu ko nag, dañ naan ba toogal ba timis gi maase, xëy na xamuñu ko, waaye xadis bi moo ko jàngale. Kon amul genn gone goo xam ne heure yooyu war ngaa nekk di dox. Yonent bi nag li mu wax ne moo tax nee na waxtu woowu jinne yeeg seytaane yi dañuy bari lool. Waaw, dañuy bari te dañuy tubaarkàlla, léeg-léeg sax ñuy xeex, ñuy xeex. Su ko defee nag ku génn, rawatina bu dee gone wala mu nekk koo xam ne jigéen la ju sàggan, boo léemuut doo faral di jàng xeetu ñaan yi musloo rek ngir ñu jekku la day yomb, ngir ñu jekku la day yomb. Wallahu taala aalam. Laaj bi teg mbokk mi laaj ne dafa gis ne booy takk soxna am na xaalis bu ñu lay njëkk a laaj, mooy li ñu tuddee may gu njëkk. Xëy na nga ne loola jigéen ji moom daanaka day tàmbali di ci jënd ay bagaasam, di ci def nangam, léeg sax mu organiser ak feet te fekk mayeguñu. Muy laaj loolu nu mu demee. Loolu dagan na, loolu dagan na, rawatina mu nekk aada joo xam ne ñëpp xam nañ ko. Waaye may gu njëkk googu nag ci can gi lay bokk. Waaw, can du rek la ñuy joxe ca jàkka ja kese kese. Waaw, lépp alali sëy ji rek, lépp loo xam ne góor gi dañ ko ko laaj mu di ko joxe ngir sëy bi, nga xam ne sëy bee tax. Waaw kay, nga xam ne sëy bee tax, nga xam ne loolu bu ñu demoon ba jigéen ja lànk ne man sëyeetuma, góor gi sañ koo de sañ a laaj ñu delloowaat ko, loolu da ciy bokk, da ciy bokk. Xam naa daal, xam naa nag li mat a wattandiku mooy li xew léegi. Li xew léegi mooy buñ annoncé ne diw dat nangam dañ ko may diw rek, léegi ñu tàmbali di leen boole seeni photo, lu nañu def mel ne rek koo takk ba noppi. Loolu nag moom njuumte la. Waaw, loolu moom bu ñu nee Alioune Badara Ndiaye mi ngi takk soxna Faatu Ndiaye rek, dañuy daal di tàmbali nag. Waaw, semaine bépp ñu boole seen kii yi di leen defal ay wayi amoo te kat tëkk gu ko dëgg na gu ko de, loolu jaaduwut, ndax ab jàmbur la ci moom, moo ngi ñëpp a ci yemagoon rek. Li feek demuñ bañ mayee ko ba noppi rek, moo ngi ñëpp a ci yem. Kon waaj gi ñu koy waaj ak joxe na nangam, loola góor ga amul ci moom benn sañ-sañ, wala jigéen ñi defe ne kon sañ naa dem di ko seeti di ko def nangam, déedéet, déedéet. Waaw, xam naa mook nit ñi ngoraa moo yem noonu. Léegi bu ñuy ngoro nga yor numéro ndaw si di ko woo, daanaka mu mel ne sa soxna, lu ne ngeen sañ koo wax, lu ne ngeen sañ koo wax, waaw, lu ne ngeen sañ koo wax. Kon loolu dëgganut.
Amaa nag yañ lay njëkk a laaj ngir waajaay, te yooyu sax daanaka lu ci ëpp ci yow lay dellu, ndax daanaka ay cin lañ koy jëndeeg yoo xam ne jigéen ji bu ñëwee ci lay yu ci bare bare bare. Waaye daal nañ bàyyi xel ne li fekk mayeeguñ yu góor gi daanaka sañagul dara. Waaw, bu dee nag alal ji ngay njëkk a joxe ñu cee préparé di ko jëndal ay nangam, nga xam ne loolu aada nangam yow it xam nga ko, loolu ayut, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ku julli ñaari rakka war a taaya taaya njëkk ji mu daal di sëlmal. Waaw, bu sëlmalee de bu fekkee moo ko tey julli gi moom day yàqu. Bu fekkee dafa juum nag day jóg kàbbar mottali ñaari rakka yi ci des, waaye bu noppee nag faaw mu def baax de salaam nag ngir loolu mu yokk ci julli gi. Wallahu a'lam. Baax de salaam mooy day julli ba sëlmal nga xam ne julli gi jeex na, mu daal dafa yéene sujjóot baax de salaam, dem sujjóot wax lam daa wax ca sujjóot ba, toog sujjóotaat, toog daal di taayawaat daal di sëlmal. Mbokk mi ci tegu nee na ca bitim réew léeg-léeg ngir bu nit ki bu fa faatoo mu mën a am ab taxaw ñu mën koo indi, faaw da ngay am assurance, xeetu assurance de vie wala yu mel noonu. Te nee na ñu bëgg ñoo def assurance. Waaw, wax nañ dëgg de, ndax assurance dëgganut. Waaw, ndax assurance dëgganut. Xëy na la ca lislaam di may ci jamono jii mooy loo xam ne mënoo ca dara te boo ko amul ñu fitnaal la, nga wut ko rek ngir loola, ngir jafe-jafe jamono. Waaye bul ko wut mukk na ngir da nga cee bëgg a bénéfice wala yu mel noona, ndax dëgganut, daa bokk ci xeeti jëflante yi lislaam gërëmut. Nee na moo tax ca kër Sëñ Tuubaa ya kay laaj noonu la ko laajee. Su ko defee dañuy ubbi lu mel ak kees goo xam ne rek dañ naan weeru jot wala nangam bu jot ku nekk na ca joxe nangam. Su ko defee nag loolee bu amee ko faatu te amut ab taxaw, amutoon xaalis wala dara, ci lañ koy dimbalee. Muy laaj luy atteb loola, xanaa mooy lu rafet lool ba jéggi dayo. Waaw, lu rafet lool ba jéggi dayo, loo xam ne képp ko ci dugal sa alal da nga am tuyaaba ju rëy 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 rëy, ndax taxaw ko faatu yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee noon tuyaaba ju rëy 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 moo ci nekk. Ndax kooka kat dafa nekk ci lu mujj lañ ko war a defal, maanaam luñ ko mën a defal ci àdduna rek buñ ko sàgganee foofa loola niil la. Waaw, fi ne nit ki loo ko mën a defal mu faatu toppatoo ko, defoo ko dara, toroxal ko, laanaka defaloo ko dara. Waaye loo ko mën a ñàkk a defal boo néegee ba ca jamono jooju nga toppatoo ko, suturaal ko, kooku ma defal nga ko lépp, ndax mooy li mujj ci li nit ki di soxla ci ak dundam. Kon nag loolu moom nañ ca góorgóorlu, moo xam maanaam bu kenn jéem naan ah man daal am naa lu ma yóbboo saa bopp, déedéet. Nit bu nit def naa démb wax bindoon naa ko, nee naa woon nit bu fekkee yëpp sa àdduna sa bopp doo ngay xalaat, waaw loolu mooy xamoo sa bopp. Nit dafa représenté Yàlla ci kaw suuf, doomu aadama. Moo tax war naa wattandiku intérêt boppam rek. Ñu ëpp ci ñun nag noonu la ñuy dunde. Waaye juddu màgg ñu yóbbu la nga jàng, daal di am liggéey, fexe ba tabax sa terrasse, ñag-ñagal sa benn soxna wala sa ñaar, am as tuut loo sànni ca kii ba, léeg nga yor as oto, jeex na, di lekk ak naan, yow loolu mooy sa dund ba xëy suba nga faatu, yow de amuloo adduna bi benn njariñ. Waxuma lislaam nag, adduna bi daanaka. Waaw, nga ne boo faatoo ba ñu wax waa diw moom li mu fi nekkoon ci adduna bi mu juddoo ba 30 at yi mu dund wala 50 at yi ma léegi moom lu mu fi bàyyi kenn du xam lan, ay kër ak ay naan, kenn xamul lu mu doon. Kon yooya bàyyi ma yi dañ ko am, bàyyi ma dañuy judd màgg, fexe ba am ab tàgg, fexe ba am soxna, am ay doom, daal di dee. Kon nit ku ne war ngaa wattandiku loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa ne képp ko bëgg a dund dund koo xam ne amul fu mu yem, na nga góorgóorlu ci wut xam-xam jariñ ci adduna bi. Bu ñëwee xam-xam nag waxuñu diine rek, bari bu ñëwee xam-xam dañuy defe ne rek mooy di jàngale diine, ëpp na loola. Waaw, moo xam ne ngay créer ay vaccin, feebar nangam nga créer lu koy solutionné nangam, fexe ba defar gas ab teen boo xam nit ñi dañ cee naane, jàkka ji moo ko fi tabaxoon, moo fi tabaxoon daara ji, moo fi defoon nangam, wala dugal na ci loxoom, moo daan faj ñi kii, moo daan def nangam, moom daal fexe ba amal njëriñ nit ñi, nga xam ne boo faatoo daal dañ mën a wax ne moom de jëfam a ngi nii. Waaw, te loolu tubaab bi ñoom ñoo ci gën a xel ba fi mu toll ñaan vaccin nangam, feebaru nangam, boo feebar da ngay dem ab piqûre ñu jam la ko rek nga daal di wér. Te moo ne loolu daa am ku toogoon xalaat ko, nga xam ne moom dee na bu yàgg waaye da ko bàyyi ci ginnaaw di jëriñ adduna bi. Doomu aadama noonu la yor, waaye nag loo lekk loo nit ñi buñ ko amee rek jàpp nañu waaw moom de tekki na, déedéet. Waaw, tekki mooy nga góorgóorlu ba lu bon bon saw tur des ci adduna, nga faatu saw tur des fi, ndax am nga loo fi liggéeyoon. Kon nag kees googee ñuy dajale di ca sànni ay 10 euro ki 20 euro, ay centime, ay nangam, kooku moom bul ko romb mukk, ak doonte yow am nga xaalis it, déedéet, yow li lebal ko Yàlla lu rëy la. Kon bul bàyyi xel naan man dinaa ci dem ak sama moroom ci dem ak loolu amul njariñ. Daal fexeel ba dugal ca rek, fexeel ba dugal ca rek, ku cay dem dem ca, ku Yàlla dogal demu ca te moo xam ne demu ca rek, incha Allah. Kon loola lu rafet la, bu mu nekk ab bor bu ñuy fay, bu mu nekk dara, ku cay dugal na ci dugal ngir jëmmi Yàlla kese, bu mu ci xool beneen intérêt. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji wal maab.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nu dellusiwaat ci laaj yi fi mbokk yi rotal, dimbali ko borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ja.
Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne soxnaam dafa dem leb bor boo xam ne moom yéegu ko, te it xamut ba xam soxna si daal fan la dugal bor boobu yi, maanaam alal jooj yi mu leb fan la ko war a dugal, ndax moom lépp lu warloog moom mu ngi cay góorgóorlu kem kàttanam. Nee na muy def nag buy mayeti, daa yor ñaari soxna, buy maye, bu leen di mayeti xaalis, ki nga xam ne dafa am bor moom lim ko nar a may da koy jël dugal ko ca bor ba. Muy laaj ndax sañ na ko. Waaw, sañ na ko, sañ na ko bu baax a baax, waaye nag na romb foofu. Romb foofu mooy dem, mooy na taaj soxna si, waxtaan ak moom, ndekam mooy kilifaam, mu dem génn di lebi te moom xamut lim leb fu mu ko war a dugal, ndax mi ngi góorgóorlu. Na taaj soxna si na ko dégg naa de dangaa leb nit bor nangam, nu mu toll, ah bor bi moom foo ko dugal, na ko laaj, ndax moom mooy kilifaam. Boo amee problème deesul ñëw rek daal koy ci mujj, déedéet, da ngay fexe ba xam problème bi, li ñu tuddee racine ba, maanaam xam cosaanul li tax mu def lii. Xëy na am na ay soxla yoo xam ne, wala mu amoon jafe-jafe, wala ay mbokkam feebar, wala daal xam na xëy na am na leneen. Kon bu fekkee da nga bëgg a saafara mbir mi, saafara soxna dana gën a xóot, da ngay dem ba ca biir mbir ma, waaye doo faj ci kaw nii rek. Xaalis yi nga ko nar a fay nga di ko fayal ba mu xëy jeex, mu jeex, boo léegi mën naa lebaat. Su ko defee kon day nekk problème boo xam du jeex mukk. Kon nag loolu moom sañ nga ko, tey da nga ko war a xamal sax nag, da nga ko war a xamal, ndax bu jekk-jekk gis ngay jox kee nangam te doo ko jox, du xam lu xew. Kon weesul foofa, mën naa am sax def nga ko, weesul foofa, toog ak moom ne ko wattandikul nangam, wattandikul nangam, wattandikul bor nangam nangam, del doyloo lii, del doyloo lii, ci njekk ak teraanga. Laaj ko moom it, déglu ko ba xam, ndax nit day am jafe-jafe yoo xam doo ko yëg, nekku ne sa soxna problème yëpp da nga koy xam. Su ko defee bu dee luñ mën a wax la, mu leeral la ko, nga ne ko lii bu amatee defal nii, defal nii, defal nii, bul lebati. Léegi nag lépp lu ma la nar a mayati incha allah dinaa ko jël dugal ko ca bor ba, ndax nag maay sa kilifa te boo amee bor maa ko war a fay, te mënu maa tëb tëb di ko fay. Parce que ba mu xam ne nag nangam, nga ne sax léeg-léeg boo ca dugalee dara naa ko dugal naa ca 10 000, dugal naa ca nangam, mu di ko xam, xam ne alal ji ñu dugal moom moo ko fay. Ok, kon na gën a yaatu loola, waaye moom sañ na ko ndax mooy kilifaam, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa génn àdduna te ñim fi bàyyi lislaam daa waxoon ne ñooñu mën waruñu koo donn, te ñoom dongu la fi bàyyi, ñoom dongu la fi bàyyi. Lu mel ne jarbaat, ku ne xam ne jarbaat bokkut ci ñiy donn, wala nijaay, waaw nijaay, ndax ñoom dañoo bokk ci wàllu meen. Donn moom daanaka rek ci wàllu geño lañ koy xool, ci wàllu geño, lu dul nag doomi ndey. Xam nga ki nga xam ne sa jarbaat la mooy koo xam ne sa rakk ju jigéen wala sa mag jigéen moo ko jur, gis nga wàllu meen, kooku meen ngeen bokk. Naka noonu sa nijaay gis nga sa yaay la bokkal, day dellu ci wàllu meen. Te miraas moom daanaka ca dëgg-dëgg rek geño moo ko tax a jóg, lu dul ay mustas na yaat yu néew. Su boobaa nag dañuy wax ne nit ki bu fekkee daa faatu te ñee lislaam rëddoon ñooña kenn nekku fa, subaa kon sañ nañ koo séddale ña fa sës te ñoom duñ doon, te ñoom lislaam waxoon na ne ñii amuñu maanaam bokkuñ ci ñi war a doon. Kon bu fekkoon nit ki daa faatu te ñi lislaam bëggoon ñu doon rëddoon ko kenn néewu fi, lu dul ñoo xam ne ñoom ci meen lañ bokk, kon subaa kon ñoon lañ koy séddale insha allah. Wallahu taala alam. Am na nag ñu ne bayti maal lañ koy yóbbu, waaye li gën a wér mooy ñooñu lañ koy séddale, ndax ñoom ñooy ñi gën a jege. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi day laaj ndax sañees naa liggéey liggéeyu mannequin, maanaam jigéen mu maanaam muy publicité di sol ay yére di ko won nit ñi. Loolu ku ne xam ne dëgganut, loolu moom yaakaar naa loolu jërul laaj, daanaka rek jërul laaj, ndax jigéen boo ko lislaam waxee muurul, defal nii, del wattandi ko génn, del def nangam, ku ne xam ne ne kon jigéen gi dem ñu jox ko ay yére leer talu ci ëpp duñ la jox yére yu yiw, ngay taxaw di wanewu, di daagoog di ñu lay caméra di wane sa bopp. Loolu lañ doon bañ bi, loolu lañ doon bañ. Jigéen bañ naa ko na def nangam, na muuru, nay toog këram, na def nangam lu dul farata, booba loolu lañ doon bañ. Ah léegi nag moom mu xool la ñuy bañ, mu ñëw nag di liggéey liggéey bu mel noonu, sol ay yére di dox ñu koy xool ak di ko caméra, di ko photo, di ko won ñëpp di ko gis. Suba xam nga ne loolu dëgganut, kon loolu dëgganut. Bu dee beneen laaj bi sëñ bi laaj nag, comprendre ma ko, da koo leeralut, kon xam naa ba ëllëgee ba yeneen laaj jotaat rek, ndax daal neel daal xuma am na labiré bu ma doon def doon wax ci wàllu takk soxna yi muy jariñ, waaye dama ko àggaliwut, loolu xamatuma ko. Kon yaa ca waroon a àgg, ma xam li nga bëgg a wax, waaye man xawma ko. Kon loolu ba beneen laaj rek insha allah, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ndax nit ki bu fekkee dafa amutoon am xel, Li ñu tudde dof, bu demee ba toog ay at doo ko amaat am xel, ndax julli yaa koor yi da koy fay. Julli yi moom dëppoon nañ ne du ko fay. Koor yi nag bu dee ci dañ cee werante, dañ cee am ak wuute laa bëgg a wax. Bu dee ci yoonu Maalik moom dañuy jàpp ne ak ndof feebar la boo xam ne mën naa wér, te alxuraan nag dana képp ku feebar na nga fay, képp ku feebar boo demee ba wér na nga fay. Moo tax ñoom ñu jàpp ne ku feebar, ku dof daal boo demee ba wér, kooka lam am ci ay bori koor lépp dana ko fay, dana ko fay. Donte nag du ko yàkkamte, day def ndànk nak lu man, léeg-léeg mu war nangam, léeg-léeg mu war nangam. Nga ne kon koor yi ngàtta nga yim doon def yëpp da koy bàyyi, lépp lu mu nar a woorte rek di ko fay ndànk-ndànk ba keroog muy mat. Am ci ay war xam-xam yu ne déedéet, kooko koor mosu koo war, ndax koor buñ la laajoon kan la war da nga cee génn ab dof, ndax naan ku amul am xel moom génn na. Kon nag ñu ne comme ndekam waru ko woon, lu tax ñu di ko fayloo? Mel ne wax jooju nag moo ëpp yërmande, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj am tabaski, maanaam xar mi ñu war a rendi wala bëy wala nag bi wala yooyu. Bu dee xar mi moom xar la laaj, ay ñaata at la war a am. Xam naa defoon nañ fi ay bindi tabaski yoo xam ne mën naa am balaa yàgg mbokk yi di ko tàmbalee dugalaat, waaw, mbokk yi di ko tàmbalee dugalaat xëy na, waaye defoon nañ ko fi ngir leeral yu mel noona, jàngale woon nañ ko ci téere yu yaatoo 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 yaatu. Waxalaa kullin, ngir tënk ko mu gën a gàtt rek, na at mi mat daal. Waaw, na at mi mat, na at mi mat, loolu daal mooy la gën a wóor. Donte am na ñu wax ne bu amee 9 weer, am na sax ñu ne bu amee 8 weer te mat te dëgër. Waaye nañ wattandiku lu mel ni xar yi nga xam ne dañoo gaaw a rëy lool te daanaka 5 weer dong la ñuy am. Xar moom du mat tabaski ak doonte rëy na nii, ak doonte rëy na. Kon nag at yi ñu bàyyi ci xel dafa am solo. Moo tax la gën daal la mag ña daa wax naan foq na, foq na lañ ci jublu rek mooy lu bon bon am na am at, wallahu a'lamu. Am na ñaari mbokk yi laaj nag ci wàllu kuy julli di xalaat, kenn ak lu mën a xalaat rek, doonte ñoom ñaar seen laaj yi bokkuñ, waaye daal laaj yi lépp daanaka lool la. Kuy julli di xalaat leneen, kenn ki ne kuy julli am lu mel am ay bor wala ay problème àdduna di ko xalaat, ñaari yëpp ci yem. Xalaat ñaari xeet la, day am façon boo xam ne doomu aadama da cee mënul dara, ndax bu fekkee boppam dafa jaxasoo wala tabarkàlla buy julli mënta tee xel mépp ci julli gi. Loolu lu ci ëpp ña jubóog seen boroom nga xam ne yàgg nañoo li ñu tudde méditation, yàgg nañoo déeyoog seen boroom, ñoom ñoo koy man, ñoom ñoo koy man. Kon lu jafe la. Léegi nag bu fekkee yu ndaw ndawaa rek di julli ba yàgg sa xel dem ci dara, waaye nga daal dëppaat ñëwaat, loola moom dara nekku ca, dara nekku ca. Waaye daal ñu xam ne julli di xalaat leneen lu bokkut ci wàllu julli gi ak wàllu yàlla, loola dañ koo sib, dañ koo sib. Kullu maa yuwaswisu sax la salaatihi fa daaka makruhun bada. Waaye nag teewul nag nga def la nga man, la ci des nag incha allah loola amul solo, mën ndax doomu aadama mënta tëj xel mépp. Amaana ngay julli daanaka li ëpp ci julli gi sa xel dem, kooku boo noppee moom julli waatal. Waaw, julli daanaka yow julli gi xaw naa jaxasoo ci yow, daanaka julli gépp da nga koo xalaat mbiri àdduna wala yu mën a doon, kooku moom boo noppee da ngay julliwaat, ndax dafa dem ba ëpp nag, wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj na jigéen a ngi ni joo xam dafa tàqalikook borom këram, ñu amoon doom, ñu dem ba yàgg jigéen ji amaat beneen jëkkër, jëkkër ju njëkk ji nag ne ko comme yow sëyiwaat nga nag samay doom dama leen di jël. Waaw, xam naa ne li gënoon mooy jëkkër jëkk ja ak soxnaam si ñu toog dem ci ku xam ne ko kii de sama soxna la woon, yàlla dogal na ñu tàqalikoo, amoon nañ ay moom daa sëyiwaat, nu lislaam wax. Man daal loolu jaaxal na ma, lu tax nit ñi duñ laaj, ñoom dañuy def rek, daal jaaxal na ma, dañuy def rek. Xam naa dañoo yaakaar ne mbir yi daal maanaam ñu bari dañoo defee ne diine, démb rek am na ko ma koy wax, dañoo yaakaar ne diine mooy julli, woor, werd, ñoom loolu lañ jàppee diine. Diine lépp la, sa dund gépp diine la, sa dund gépp diine la. Démb rek laa koy wax mel ni mbokk, nee naa ko jaaykat bi defe na ne takk ay daalam dem jaay, daa def na loolu bokkul ci diine. Ah, moo tax nu ko neex la koy defee, ndax moom daa jàpp ne moom du diine. Waaw, daal julli na fajar, sol abaayam, wér du wér, jàng la muy war jàng, waaye bu demee ca marché ba nag nu ko neex lay jaaye, lekk riba, wax lu dëgg, jàpp na ne loolu moom wàllu adduna la. Da ngay dégg sax ñu koy wax naan nit yi diine yi ak nit yi adduna yi, wala lii diine ak adduna, loolu amut. Jullit bi lépp diine la ci moom, dem ca wanag wa sax, dem ca wanag wa ba ci moom ci diine day dugg ci diine, lekk da cay dugg, naan, solo, summiku, loolu lépp day dugg ci diine, ci diine lay dugg. Yow mi xëy takk say dàll dem di business, dem ca marché ba, bul jàpp ne li ngay def darul diine, diine la. Waaw, mën naa am sax takk sa dàllee dem ca marché ba mën na ëpp tuyaa ba fanaanee naafila. Kon diine ñun dañ koo dégg-dégg bi moo baaxut, dañoo defe rek diine moom moo jàng xasida, jàng nangam, sol bolog bu rëy, sol déedéet, loolu du diine. Loolu képp du diine.
Loolu ab xaaj la ci diine rek, ay julleek ay woor. Te nag li gën nit ñi, li leen gën a të mooy li ñu tudde muamalat, maanaam li gën a yomb moom mooy toog julli sëlmal, waaye nag dem ca marché ba sàmmonteeg li diine santaane, di wax dëgg, di wax sa aqulaay taala, doo naxaate, doo peese lu matut, doo njuuñ njaaj, loolu lu jafe la, loolu yombut. Sëy ci diine la bokk, fase daa bokk ci biir diine, moo tax loolu lépp diine di ci àddu di wax. Kon jullit bi lépp dundam gépp diine la, dundam gépp diine la. Waaye da ngay defe ne rek sëñ daara bee nga romb daal, ah yéen kay dee leen ña, yéen ñi nekk ci diine ji, moom jàpp na leen nekk du diine. Diine ju rëy la, diine ju rëy la. Commerce di ko teg ci aw yoon, menuisier, xeetu métier yëpp ngay xëy di ko def, di ci ànd ak sa ngor, mook jihaad ñoo yem, mook jihaad ñoo yem. Toppatoo say waajur, jokku sax mbokk, yooyu yëpp ci diine ji lay dugg. Kon nag bàyyi ci xel, yow mi menuisier beeg maçon beeg karo lu mu ci mën a doon, jàppal xel yaa ngi ci diine ji. Waaye boo demee bañ dem di jënd ay karo, nga wax prix boo xam ne bokkut ak moom, boo noppee komploog waa ji nangam nangam lekk nang, nga defee na ne yow yaa ngi ci nekkoo ci dara. Loolu boo ko defee say julli yëpp dara du ci baax, dara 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 du ci baax, da ngay sonn rek. Sàcc ciment jàmbur, comme njóobeen ni ñu koy defee, nanga wax lu dul lii, pièce bi nangam lay jar te fekk doonu ko, oto bi ñëw nga xam ne lii moo ci paan, li koy defar daanaka matul 300, nga ne ko nangam bee paan, mun la man luy loolu, nga ne ko jox ma jëndi, wax ko ab njëg loo xam dem complot kee dem ñëw du ci xam dara, nga defee ne dóor ko na, waaye dóor naa ko, wallaay dóoroo ko, sa bopp nga dóor, sa bopp nga dóor, ndax loolu nga def noonu mi ngi tëdd bàmmeel di nekk sawara ak jiit di la xaar. Waaw, te bu noppee ak yow foofu mbar sàq la jëm, yomal xiyaam la jëm, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon faaw ñu xam ko. Bu fekkee ne xam nañ ne suñ dund gépp diina la, loolu li muy tekki nag mooy kon looy defati da nga ko laaj. Jërut xuloo. Am ngeen doom nangam nangam, ne ko man de bëggoon naa nangam, dinaa yónnee ab borom xam-xam. Waaw, dinaa yónnee, xam naa baatu ustaas moom léegi dafa yàqu, baatu ustaas, ndax léegi tabarkàlla ña koy tuddoo di ci wax ak di ci wax ay mbir daanaka la ñuy wax tabarkàlla. Waaye ab boroom xam-xam, ab boroom xam-xam yónnee ko vocal wala woo ko téléphone wala ngeen toog, nga ne ko nii la demee, lu ci lislaam wax, mu ne nii la. Waaye boo yow bul xëccu, nit ki bul xëccu naan maa war a def nangam, déedéet. Yow am nga kilifa, Yàlla mooy sa kilifa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la jàngal. Nee la man soxlawuma dara, li ma soxla mooy xam lii sama kaa bi lu ci diine wax. Ay bu ko nit ñi doon def, waaye déedéet, dañuy def rek xëccoo xuloo nangam, duñ ko laaj. Diine dafa wax ne jëkkër ak jabar bu Yàlla dogalee ñu tàqali ko, maanaam am passé am ku nekk dem, doom ya diine nee na man ci loxol jigéen ji laa ko teg, diine ko wax alxadanatu lil umm, jigéen ji, ndax yaay moo mën a yor gone. Fi ne yow jëkkër ji buñ la joxoon gone, yow sa bopp moom doo nekk di leen sangaka nangam nag yóbbu, loo ci jéngu jéngu mënoo ko, daa am loxo Yàllaa koy dogal. Léegi luy mujj def, wut keneen, wut am mbindaan mu di la ko sangal. Waaw, mbindaan bi kay bala moo ko soppatoo jox ko yaayam mi ko jur, wala yow nga amaat beneen jabar mu di ko toppatoo, jabar joojee lu ci ëpp bu fekkee melut na mu war a mel, ñii da du leen jàpp ay doom. Waaye nag même bu leen jàppee ay doomam, lu mu leen mën a toppatoo, yaayam ji leen jur moom moo ko dàq. Moo tax lislaam lu yéeme la. Kon lislaam delloo ko yaayam, waaye nag ne baay ji nag yaay ji da ko yor rek, waaye la la waroon bu nekkoon sa kër ba léegi moo la war dundu geeg lépp. Góor ñu bari nag bu ñu fasee jabar dañuy fas waale doom ya, lu néew la ko góor ñuy def, te loolu lépp ay àq la yuy dajaloo ci loosu góor gi. Fase jabar ji mere waale ko, doo yóbbante doom yi, doo def dara, naan su ma ko yóbbante mën naa am moo koy lekk, yow sa yoon nekku ci loolu. Weer wu jot war ngaa xool seen dund nga jox, ak donte ñi ngay dund sax war nga ko lijjanti, war ngay lijjanti nangam, war ngay lijjanti ay yére, war ngay bu nekk bu ñu nekkoon ci kër gi ni ngi leen topp benn rek la, ndax doom yi moom yaa leen jur, loolu leer na. Jabar ji kay moom ñoom nga tàq, moom nga tàqalikoon. Loolu nag góor ñu bari duñ ko def, pour wax la société bi ni mujj mel. Kon loolu la lislaam wax. Lislaam nag ne waaye yow jigéen jii nag boo demaatee ba am beneen borom kër, ah léegi boo bëggee jël sa doom yi yóbbu ko foofa, ah geneen góor a fa nekk de, te góor googa te mën naa bañ a xool doom yii comme ay doomam. Man moo tax mën naa am tabarkàlla. Moo tax lislaam ne su boobaa nangu naa ko ci yaay, nangu naa ko ci ndaw si. Nga lislaam ak a maandu, nañ ko jox yaayi ndaw si, maanaam seen maam. Xam nga maam gis nga ko ni muy bëgg sët. Kon nii la ko lislaam tërale, muy dem muy dem di wéy ci ak tënk. Kon jigéen ñi heure bu dee ba war a amaat borom kër, te jëkkër jëkk ji moom comme léegi yow yuro nekkatoo célibataire, yorotoo say doom, waaye da ngay dem ci geneen góor, te loolu mën naa indi yeneen conséquence. L'islam ne kon doom ji nañ ko jox yaay, nañ ko jox seen maam, mooy ki jur seen yaay. Soo dee kooku moom àq yor ko. Bu fekkee nag doom yi dañoo dem ba mat a jàng, waa kay kooku moom góor gi sañ naa jël yóbbu daara, sañ naa dem yóbbu ci école, sañ naa dem yóbbu ci nangam, bu dee dañoo war a jàng liggéey, sañ naa dem nangam.
Ba keroog doom yi màgg dëgër. Kon ñu bàyyi ci xel. Kon daal lépp lu ñu def buñ ko doon laaj rek moo gën nga ne damaa bëgg a def nangam, diw def nangam, xuloo yépp laal buñ doon wax ne nañ laaj lu diine wax, loolu dana baax lool. Te alxuraan nag dana li fekk defuñu loolu amuñ ak ngëm yàlla. Laa yuminuun xataa yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Nee na li fekk nit ñi bu ñu amee problème duñ laaj lu ci diine wax ñu àtte woo ko, dañuy def seen jëfi bopp, na wóor na ngëm yàlla moo amutu fa. Waaw, kon nag mi ngi noonu, war nañu xoolaat suñu ngëm. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee laaj bi ci tegu, mbokk mu baax mi nee na jigéen a ngi nii joo xam ne buy laaj boroom këram masalan dafa ëmb, bu demee ñu bindal ko ordonnance 1000, buy laaj boroom këram da koy laaj 1500 wala nangam. Da ko bindal nañ ma ordonnance, mu ne ko ñaata la, mu ne ko junneeg, maanaam daal day wax lu dul dëgg. Nee loolu lam ci jublu mooy day am ay soxla yoo xam ne léeg-léeg boroom kër gi doo ko fajal. Waaw, soxna si de yaa ngi yàqal sa bopp, yaa ngi yàq sab der, yaa ngi yàq sab der, yaa ngi dindi sa ngor ak sa dignité, waaye yaa ngi juuyoog sa boroom, yaa ngi juuyoog sa boroom, ndax li nga boole daa bari, te lay wi nga lay du lay wu am solo, déedéet, du lay wu am solo, du lay wu dëgër de, du lay wu dëgër. Ba ca njëkk mooy yaa ngi lan def lan wax lu du dëgg, muy fen, muy bokk ci ginnaaw daanaka bokkaale yàlla, daanaka fen mën nga ne mooy kilifa ak bàkkaar yépp. Lu bona bona bon la, wenn fen dong kenn xamut nu mu toll. Noonu nag dañ koo tàmm ba léegi, minute bu jot daanaka lañ cey wax lu du dëgg kenn xamut nu mu toll. Kon ordonnance ba ñaata la? Yow nga xam ne ab junni la, nga xam ko sa diggante ak sa borom, nga ne 2000 la wala nanga, yow sa bopp sa conscience xam nga ne wax nga lu dul dëgg. Tontu bi nag du ndaw si laay tontu, waaye damay wax d'une manière générale, maanaam képp kuy def loolu rek, ndax ñu koy def bari nañu, moo xam ca jaaykat baag ca ñëpp dañ koy def. Kon muy fen, wax na dara jëru ko ci àdduna. Am soxla mënoo koo faj mu jaral la fen, loolu jëru ko. Rawatina soxla sa du lekk, du naan, du solu, daanaka yeneen ay yeneen la, yeneen soxla yu ndaw ndawaan yi. As gor day muñ. Ba ca tege mooy lan? Mooy wor. Xam ne bokk na ci gën a bon, nga xam ne alxuraan ne na képp kuy wor sa mujj lu rafet. Inna allaha la yahdi kaydal qaa'inin. Waaw, képp kuy wor sa mbir du jub, waaw, doo am réussite, muy wor. Ba ca tege mooy lan? Mooy yàq sa der, ndax yaa ngi lekk alali sàcc. Waaw, alali sàcc ñu bari dañuy def ne seen alali jëkkër wala seen alali jabar wala nangam, ah loolu garaawut, sàcc la di. Waaw, trian la, sàcc rek la, yaa ngi lekk alal. Rawatina nga ëmb boole ci, nga ëmb boole ci di ko def. Kon sa doom joojee bu màggee, jën jikko nga bëgg mu yore ko? Kul ma shi'ta taf'al mislahu. Lépp loo lekk day def jeexit ci yow. Bu dee lekk dafa dagan, day def jeexit ci yow ba jëf lu baax mën na laa yomb. Waaye bu fekkee la nga lekk ak la ngay jëfandikoo nag baaxut, loola nag jëf lu bon mën na laa yomb, te sa doom ji mi ngi ca biir. Kon lu danger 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 danger, ñiy def lu mel noonu lu danger la ñuy def. Ba ca tege nag mooy xanaa xamoo ne dëgg mooy njëkk mooy mujj. Sa borom kër boobu man ko koo nax di ko nax, gis nga bis bu ko xamee ba xam ne ndekete kii yàgg na maa def lu mel nii, du amati ci yow confiance mukk. Te li gën a bon ci ab sëy mooy ñàkk confiance. Waaw, te lépp rek fekk yaa ko sóob bi, ndax nit ki boo ko yàggee nax di ko nax, nit ki ab diggante nga ko mën a nax rek, ab diggante mën naa dem yàgg mu xam ko ne la kii ndekete yàgg na maa def lii, ndekete nag mën naa dem ba xalaat yoo xam ne sax matu àggul foofa. Waaw, mën naa dem ba dugal ci loo xam ne loolu defoo ko sax, waaye day jàpp ne yaa ko def, tey day am dëgg, day am dëgg. Ndax nit ki bu fekkee dem na ba wóorutul rek, tabaarkàlla, ndax dangaa trahir confiance am. Nit ki wóolu la ba loo ko wax mu gëm ko, nga di ko wax lu dul dëgg, di ko war, di lekk alalam, loola baaxul. Kon nag bu fekkee da ngay am ay soxla yum dul faj nangam nangam nangam, benn nga waxtaan ceeg moom ne ko man de war naa jënd nangam ak góorgóorlu ci. Fekkee mënulu koo jox, mën ngaa def sa yeneen, mën ngaa def sa commerce bu ndaw wala sa nangam, wala ni ko jigéen ñi defee, wut seen nangam estati ay nangam, ku bëgg nga dem jënd jaay ak nangam nangam nangam. Boo dee ba mënoo ko nga muñ, xam ne as gor amul kenn ko xam ne la nga bëgg lépp da nga koo am. Kon nag waxtaan ak sa borom kër ci njëkk ak teraanga ba mu jox la ko ci anam bu lew, moo gën ngay jël alal ju baaxut, moo gën ngay trahir confiance, moo gën ngay nangam. Li ngay def dara baaxu ci, dara baaxu ci. War a boole ci nag alal ju dëgganut la moom na leer. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne ku tudde doomam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax sañ nga caa yokk rasulullah? Li may laaj mooy ndax sa doom jooju ab yonant la? Tontu li mooy déedéet, du yonant. Léegi lu tax nga di ko woowee ab yonant? Muhammad moom aw tur la, Ku ne mën na koo tudd. Waaye rasulullah mooy wane ne kii Yàllaa ko yónni, ndax dëgg la wala dëgg mooy du dëgg, kon loolu sañoo ko. Kon turu Muhammad wa rek nga ne mu aw tur la, mën nga koo tudde, waaye nag doo ci yokk lenn loo xam ne loolu du dëgg, ndax loola wérut. Laaj bi tegu, mbokk mi laaj ne lan mooy teggi ni ñaan ak nañ ko war a defee. Loola day Masaalikul Jinaan ba ku ñu ca topp, ku bëgg lu gën a leer gën a yaatu da ngay dem foofa. Sëñ Tuubaa da ko ubbil ab bunt. Waaw, ñu bari nag dañ jug topp téere yi, ne dañu bëgg bu ñu amee ab laaj ñu laaj ko nga toon leen mu jeex. Waaye ku bëgg xam-xam dëgg nag, bëgg xam sa dina ngay dem topp téere ya, topp téere ya. Xam naa ne kon liñ ci mën a tënk rek daanaka mooy ñetti kàddu. Ba ca njëkk ci teggini ñaan mooy di lekk lu dagan. Nga góorgóor ba li ngay lekk lépp nga góorgóor ba mu dagan. Su ko defee nag boo góorgóor la nga man ya ca des nga xam ne ay sew sewaan neexut a kii, Yàlla mën na la koo jéggal ca in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna gam waxoon. Waaw, buñ góorgóorlu ba yi am solo yu rëy ya lañ ca man ñu bàyyi ko rek, yu ndaw ndawaan ya nga ne dañuy rëcc dooma amat ak dooma Yàlla jéggal ñu ko. Loolu bokk moo ca jiitu. Ba ca topp mooy tuub. Bala ngaa ñaan ngay tuub. Tuub nag waxuñu ne nga ne mu astafurlaa, waaye mooy li ngay def ta nga xam nga ne baaxut, ay ak bàkkaar la, nga bàyyi ko, nga bàyyi ko. Waaw, nga bàyyi ko. Kon yaa ngi def lee wala yaa ngi séq ak diw lii, yaa ngi séq ak jigéen fee nangam, lépp looy def la nga xam ne lii baaxut nga daal koy bàyyi. Ndax bàkkaar yi nit ki di def day tax bu ñaane Yàlla, Yàlla du ko nangu, Yàlla du ko nangu. Ba ca tege mooy fexe ba yi Yàlla santaane nga góorgóorlu ci loo man. Waaye bu fekkee yow doo julli wala doo julli ci heure wala doo yeewu fajar du julli wala doo def nangam, nga xam ne yooyu yëpp doo ko def. Ah, nit bu am soxla doo ko ñëw ci Yàlla naan ko maa ngi nii, fekk moom woowoon na la bu yàgg. Alxuraan ne fal yastajibu lii, Yàlla ba muy wax naan dinaa nangu ñaan, daa wax ne ci sartum nag nga gëm ma ba noppi wuyu ma, nañ ma wuyu si. Wuyu si mooy la, mooy li ma leen def loolu nañ ko def, nañ ci góorgóorlu. Waaw, nañ ci góorgóorlu. Waaye fekk doo def daray ndigal Yàlla, nu la neex nga koy defee, kooka day waral Yàlla nangu sax ñaan dana jafe. Waaw, dana jafe. Naka noonu bu fekkee ne da ngaa amal nit ñi ay àq nag nga delloo ko, loolu day dugg ci tuub. Radul mawalimi day dellu ci tuub, nga delloo ay tooñaa nga ba fexe daal ba àq yi ngay amal nit ñi nga di ko wattandiku loo man. Boo demee ba war a ñaan nag waxtu jot man nga ko, waaye la gën mooy guddi gi bu ñu ko xaajoon ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba la gën mooy nga dàkk foofa, nga dàkk foofa. Foo ko mën a ñaane nag baax na, waaye nga dàkk foofa, nga dàkk foofa di ko ñaan. Bala ngaa ñaan it nga def dara lu baax, nga julli ñaari rakka wala nga def 100 salaatu ala nabi wala loo man nga jiital loola, wala nga woor ab bis wala yu ko nuru, nga jiital salaatu ala nabi ak yu mel noona nga def ko. Booy ñaan it nga rafet njort, nga wóolu sa rafet njort lii nga ko ñaan dana la ko may. Bul ñaan di sikk sàkka waaye nga ne ah maa ngi ñaan waaye man yàgg naa ñaan, may maanaam di ñaaw njort sa borom, loolu day tax Yàlla du nangu sax ñaan. Yonent bi sallallahu nee na di leen ñaan Yàlla te am kóolute, am confiance ne li ngeen ñaan Yàlla dina leen ko defal. Waaw, am xel mu dal, optimiste. Waaw, am xel mu dal, jàpp ne lii Yàlla dana la ko defal. Ba ca tegeen nga gëm ne ak lu mën a am Yàlla nangoon na la sa ñaan gi, xëy na nag Yàlla mën na la koo dencal feneen, ndax yow mën naa am ab liggéey ngay wut, da ngaa déposé sama dossier ba ma déposé nangam, ñaan ñaan ba sonn naan ma daal Yàlla nangul sama ñaan nangam nangam, fekk Yàlla xam na ne dossier bi bu ñu la accepté nga war faa liggéeyee, boo ci tegee ñetti fan da ngay accident. Yàlla bañ bëgg a guddal sa fan tax nangoon ñaan gi, bëgg nga am feneen liggéey, waaye yow doo xam loolu. Kon nga xam ne la Yàlla dogal ca ñaan ga loolu moo gën ci yow, ak donte yow loola xamoo ko sax, ak donte loola xamoo ko. Booy ñaan nga tàmbalee ci salaatu ala nabi, dugal ñaan gi, booy tëj nga tëjee salaatu ala nabi. Ku mel ne Sëñ Tuubaa loola daanaka lépp moom noonu la koy def, saa yuy ñaan rek da koy dugal ci sa diggante ñaari salaatu ala nabi, ndax salaatu ala nabi ak ñaan la goo xam ne Yàlla nee na mënu koo ñàkk a nangu ci waxin, mënu koo ñàkk a nangu. Kon ñu tënk ko foofu, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na booy wérd looy tàmbale ak looy tëje, damaa xamul wérd bi wan xeetu wérd la, ndax wérd la, wérd moom mooy lu baax loo baaxoo def. Ñu bari dañoo def ne wérd mooy yor kurus di tàcc tàccal, déedéet, loolu ci la bokk, waaye ëpp na loolu. Wérd mooy jëf ju baax joo xam ne da nga ko wutal waxtu di ko def, maanaam nekkul loola war, du ay julleeg yooya, du julli juróom ak yooya. Jëf ju baax daal, moo xam salaatu ala nabi la, moo xam astaghfirullah la, moo xam laa ilaha illallah la, Moo xam naafila guddi la, moom daal jëf ju baax la joo xam yaa ko sasoo sa bopp, heure bu waxtu ba jotee nga di ko def, loolu la ñuy tudde wird. Nee na boo nee booy wird looy tàmbale ak looy jeexale, damay laaj ban wird. Bu dee wird wuñ la jox la, kooku da nga koy laaj ka la ko jox, da nga koy laaj ka la ko jox. Bu dee wirdu tariixa yi la, da ngay xool tariixa wird ba nam tëddee, ndax wird boo demee dañoo xam ne lii ngay tàmbalee, lii ngay tëje, nga xool lañ la wax nga defee ko noona. Bu dee nag yow rek yaa bëgg sa lu baax di ko def, foo tàmbalee baax na, foo tàmbalee rek daal yaa bëgg sa lu baax di ko def, loo jël ci xeet yooyu rek ci subhaanallaahi yeeg bu mu ci mën a doon nga def ko baax na. Xam naa nag tàmbalee ci jéggalu Yàlla tëje ko salaatu ala nabi baax na lool, waaye nag du ma la tënk nag ne la lool rek la. Waaw, moom daal rafet na lool, rafet na lool tàmbalee ci jéggalu Yàlla saa waroon subhaanahu wa taala tëje ko julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loola baax na lool, boo ko mënee ba tey baax na. Mbokk mi laaj ne ca bitim réew dafa am ay ndimbal yu ñu fay joxe yoo xam dañ koo jagleel ñi amut liggéey. Nee na mu gis nag ñoo xam ne ña ngay dem ca ndimbal yooyee di ko jël, te gis na leen ñuy gàddu seen saak di liggéey. Waaw, xam naa li ma ta leeral mooy ban liggéey. Waaw, tubaab bi bu ñu waxee liggéey luñ ca jublu, luñ ca jublu. Bu fekkee dañ cay jublu koo xam ne dara amul ab yëngatu, moo amul dara, amul benn activité bu muy def, nga xam ne kon ki gàddu saagam di ambila, ñoom buñ xamoon ne kii mi ngi wër di liggéey di ambila duñ ko jox, ndax loi bi wax ne waruñu koo jox. Kon loolu moom dëgganut ci kooku mu dem di ko jël, ndax la ma waxoon ca ndaw see rek, ndax boo demee ne awma liggéey wax nga lu amut, wax nga lu dëgg ba noppi wor nga ba noppi, loola day yàq deru jullit ñeeg sénégalais yi wala xeet woo wax, ndax dañuy xam ne ñoom diw kat duñ ay waxkatu dëgg, dañuy am liggéey ba noppi ñëw naan amuñu liggéey, su ko dee loolu yàq der, bu ëllëgee duñ mën a bénéficier, duñ mën a jot ca ndimbal yi. Bu dee lañ ca jublu nag mooy liggéey ñu employé la fenn, ngay liggéey ci usine yeeg nangam nangam xeet yu mel mu ne nga xam ne ñoom loolu lañ ci jublu. Te bu dee ci Europe moom lu ci ëpp ñoom loolu la ñuy tudde liggéey, waaw, maanaam secteur formel, lu ci ëpp ñoom loolu lañ ci jublu. Waaye rek leeruma bu fekkee nag ñoom loolu lañ ci jublu, ah loolu moom képp koo xam ne amoo liggéey bu mel noona, kon mën ngaa dem jël ca, ndekam ñoom loolu lañ ci jublu. Moom daal ma nga aju ca ñoom lañ jublu ca loola rek, lañ jublu ca loola rek, loola mooy mbir ma. Mbokk mi laaj lan mooy maniyu ak masiyu. Maniyu am ndox la, ëpp na ndox sax, waaye noonu lañ koy tuddee, muy nekk ci góor bu fekkee bànneexam yëngatu na, lu ci ëpp bu sëyee ak soxnaam ndox may mujj a génn ca moom, te buy génn di puusu, te bu génnee mel ne ay ñenn xit ay baqata, te bu woowee di kolu, di bu kolee sa yére day kole mel ne ñenn xit yu takk sa yére yi, ndox moom la ñuy tuddee maniyu, waaw, spermatozoïde. Bu dee mas yu nag moom melut noona, nekkul ndox mu far dangut, bu taxoon séeréer daanaka doog a xam. Booy tàmbali am bànneex, nga xam yaa ngi doog a tàmbali bànneex bi ngay njëkk a yëg, mën na am na ndox mu sew muy génne ci bopp sàkkara si, ndox moom la ñuy tuddee masiyu. Bu dee nag lan mooy seen àtte maniyu ma ma njëkk a wax, bu fekkee dafa génn ci anam ba ma la wax, nga xam ne bànneex ak yooyu moo ko génne, sobe la, fu mu la tax da nga koy raxas, ba noppi da ngay dem sangu ji janaba. Bu dee masiyu nag moom da ngay raxas sa bantu sàkkara si, waaw, góor gi bantu sàkkara, ma jëmmi bantu sàkkara la tàmbalee fam saxe ba fam yam lépp, rawatina bopp bi fa mu génne, moom it ndox mi moom it nag sobe la, fu mu la tax da nga koy raxas. Wallahu taala a'lamu sawaab.